Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala seydina Muhammad wa salim. Asalaamualeykum mbokku téléspectateurs yi, salaamualeykum soppe yi, xarit yi, salaamualeykum fu waay mën a féete ci àdduna bi. Noo ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm ci sa émission Wareef. Ñu am bànneex bu mag a mag a mag di ànd ak yéen. Nu dooree émission bi nag nanu koy defee saa su ne, nuyu bu baax a baax sunu président directeur général, mboolem directeur ci biir kër gi, nu ngi leen di sargal, rawatina itam ña nga xam ne Yàlla dogal na ñu fi xëyee. Kon ñu ngee ñaan Yàlla, Yàlla sotti jàmm ju bare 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 ci biir kër gi, sotti ko ña nga xam ne itam ñooy suñu njiit. Dem seeti kilifa diine yi ak kilifa aada yi, ndax bu nu waxee société faw dinañu jëkkee ci ñoom. Liy doxal dëkk bi ñoom dañ caa bokk. Di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di ñaan li ñu mën ren Yàlla na yokk déwén incha Allahu taala, lépp ànd ak wér gu yaram ak gudd fan. Loolu la ñuy ñaan Yàlla sunu borom mu defal ko sunu ay kilifa, waaye itam defal nu ko. Ñoom seen ñaan rek daf ñuy doy, te xam nañ ne bu baax ñu ngee ñaan. Ba tax na itam mbokk yi, dinañu dem seeti ñi nga xam ne dañoo nekk ci clinique yi, hôpitaux yi ak dispensaires yi. Ñu ngi leen di ñaanal ñu tane bu baax a baax a baax ba dellu seeni biir njaboot. Ñi leen gunge itam, yal na Yàlla defal leen jàmm. Ñu daal di dugg ba tey dem seeti ñi nga xam ne gëj nañu gisee ak seen njaboot, danoo nekk fi ñuy wax naan caabi daf leen a féete gannaaw, waaye yal na leen féete gan kanam incha Allah. Yal na nu gaaw ñoom itam dellu seeni biir njaboot, waaye àdduna la ñu ne rek te nattu yi du fi jug. Bu ñu muñee, Yàlla dana def li gën, te li gën toujours dafay doon lu yomb ci ñun incha Allah. Ñu ngi leen di seet bu baax a baax, di leen massalu coono. Bu ko defee nag ñu boole ñépp nuyu leen, sargal leen, ñaanal néew yi macha Allah, yal na Yàlla ubbi leen buntu firdawsi yooyu, sunu borom mën na ko ci njéggalam ak yërmandeem, yal na leen jéggal incha Allah ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax rek ngeen muñ nattu yi, ngeen muñ yi nga xam ne dañuy xëy suba teel du nu neex, waaye jaam day sant Yàlla te nangu ndogal. Àdduna noonu rek la. Kon nu ngi leen di gërëm, di ñaanal sunu maam, maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, yal na Yàlla yokk leeram. Képp koo xam dëddu rek ñu ngi lay xalaat bu baax a baax a baax. Ajaratu Dégène Chimère Diallo, ni ko mamey waxee, macha Allah, yal na Yàlla yërëm ko. Lépp lu mu def ci lu baax ci àdduna, yàlla na ko wéttali ci biir bàmmeelam. Soxna Mami Linguère, dañu lay wax bisimila.
Wallaay wallaay.
Di kontaan lool ci ànd beeg yow, waaye itam di kontaan ci xaritu Ndoye Bane, muy sunu xarit Baara l'Africain. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Nuyu wax dëgg Yàlla cere ba sekkeen, xam nga dañuy sunu xarit.
Wallaay.
Ah, soxna Nogay ak sëñ Modou, ñu ngi leen di nuyu. Wax dëgg Yàlla, ëttu kër yi, ëttu diine yëpp, ëttu kër yi diine yëpp. Ah, waa kër Thierno Muntaga, waa kër Thierno Samassa, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Sëriñ Touba Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké moom itam yàlla na fi yàgg te wér. Xalifa généraux yëpp, yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Sunu maam, sunu baay Abdoul Aziz Sy Junior, yàlla na Yàlla defal ko jàmm, xalifa gi yàlla na Yàlla defal ko jàmm, macha Allah. Soxna Mami, yow itam dañu leen ne bismillah. Mbaa njaayee ni niñ ma jàppee jàppee nu la ko?
Non, njóobeen yow, njóobeen yee la jàpp.
Man di démb ba ma fekkee sama bopp ca clinique ba, dama naan nattoo gaaw.
Non, njóobeen.
Xaaral ma gën a masqué tànk ba sax.
Njóobeen yi Njóobeen yi la, ñoom ñoo lay def.
ndax bëgguma nu gros plan. Sant Yàlla, sant Yàlla.
Waaye nag comme li nga ubbee rek.
Waaw.
Lépp sant la, ndax xam nga njàmbat loo gis lu ne rek borom a fekke.
Dëgg la.
Yàlla lu mu indi rek dafa gën.
Dëgg la Jóob.
Dama déggoon ki ne laa muy woy naan yóbbante Yàlla wóor, comme boo bëggee mu def ci sa ndab, soo bañee mu def ci sa ndab. Kon nangul mu def ci sa ndab muy sa cër.
Je t'assure.
Yàlla moom noppi na.
Dëgg la.
Te lu mu bind ci ñun rek dafa gën.
Dëgg la.
Lu mu dogal lu nekk rek am na lu mu ñu dencal ci ginnaaw.
Wax nga dëgg.
Waaye yàlla na lépp di woyof.
Amiin.
Te Yàlla di ñu may xol bu ñu koy muñee, waaye di ñu gaaw di saafaraal.
Amiin.
Te yàlla na ko Yàlla def.
Bismillah Jóob.
Dañuy door nañ daan dooreeti neeti jërëjëfati Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg. Sama maam yàlla na mag Nelson Mandela tëpp koy jaloore, di ziyaar mbooleem kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ñaan sunu maam Cheikh Tidiane Al Maktoum yàlla na Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci ay barkeem.
Amiin waay.
Waaye itam di ziyaar mbokkam ma xaritam ba Cheikh Sidi Al Mokhtar ak mbooleem ak lu Mbàkke yu gépp, di yeesalaat sama njébbal bu baax a baax a baax ci njabootu Cheikh Abdoulahad Mbàkke. Sama yaay déggan chimère, yàlla na taseeg soppeem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk. Suñu maam Kamara Jibiranta booy yaaxa jàlloo fi yàgg doyul. Ziyaar mama Kinushka, yaay na fi jàllo ak waa kër gi yëpp. Ñu ngi ziyaar itam suñu yaay Astu Jara, yaay Astu Sekk, mère Ndoy. Yàlla na Yàlla mottali yéen a ji te Yàlla yeggale leen ci jàmm ak salaam ak mbooleem ñañ fay fekki ñëpp ñëpp ñëpp. Delluwaat nag di ziyaaraat ñëpp ñëpp, di ziyaar Baara l'Africain. Tey nag comme li ngay wax rek, xam nga suba goo xëyee tal ko rek, am na ku toog talu ko.
Wallaay.
Kon dañuy waxaat inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di jaale Adja Bili Ba, frère am boobu fi jóge muy booba ba. Ñu ngi koy jaale suñu yaay Mariam, wax dëgg Yàlla am Di ko jaale maam Fatou Ba ak Medina ak waa kër ga yëpp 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 yëpp, ñu ngi leen koy jaale. Wax fa dëgg yàlla, bu doon suñu sago bili doo gis dara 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 lu la naqari. Waaye sa frère boobu, yàlla na la dëddoog jàmm te fee mu jëm yàlla na ko gënal fii mu jóge. Sarax sa di suba fële ca Thiès. Ñi ngi koy jaale waat waa Thiès yëpp ak famille ba yëpp, ñi ngi leen koy jaale. Ak suñu yaay Aïcha Anne ak waa kër ga, Aïcha Baal ak waa kër ga yëpp, ñi ngi leen koy jaale.
Macha Allah.
Bismillah.
Seydi Ba Pulo, sigil leen digaale. Ndax sunuy mbokk ngeen, sunuy xarit ngeen. Yàlla def na ko, nee naa léegi saa yi nu koy waxee. Sa xaritu xarit sa xarit la.
Wallaay.
Moo tax ñuy wax ne sa noonu sa xaritu noonu, naka la ñu koy waxee? Waaw.
Sa noon, boo gisee ñu ne boo gisee sa tubayu noon ci sa ginnaawu soppe, dawal ndax la mu fa wax.
Waaw. Dëgg.
Waaye boo gisee sa soppe ka koy teral di ko yëkkati itam, defal kooko sa soppe.
Dëgg la.
Moo tax ma naan Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ku fi xuloo di xuus booy layoo di tefes.
Est-ce que waay.
Ki nga àndal boo bokkut ak moom it, am na ku muy jaxasool, ku mu séqal jàmm, koo xam ne sa mbokk la.
Dëgg la, macha Allah. Baara Ndiaye.
Dañ koy jaale wala tamit monsieur Amadou Ba, ministre.
Bu baax.
Ñi ngi ko koy jaale ndax goroom la ñàkk moom itam.
Dëgg la.
Ñi ngi koy masa waa kër ga yëpp.
Macha Allah, massa leen, massa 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 waay, ndeysaan. Baara, yow itam Ndiaye, ñu ngi kontaan ci ànd ak yow.
Maa ngi
Di la wax rek bisimilah. Xam naa imam Tayib la ñuy xaar, oustaz ñu ngi koy neggan di tuuti. Waxoon na ma ne dana xaw a tardé.
Dëgg la.
Ah, ñu ngi lay bisimilah di kontaan lool, macha Allah, ci ànd beeg yow. Bàyyi la rek nga saafanteeg ñu ñuy seetaan.
Waaw, maa ngi kontaan bu baax si ñëwaat si wareef bi.
Wallaay.
Maa ngi kontaan bu baax di nuyu téléspectateur u TFM yëpp ak fépp fu ñu mën a nekk si àdduna, rawatina nag waa diaspora bi.
Dëgg la.
Comme ñun ci diaspora, produit diaspora lañ.
Bu baax.
Di nuyu bu baax a baax a baax ak fépp fu ñu mën a nekk, rawatina nag ñi nekk ci diaspora Afrique bi, li ko commencé Gambie ba Afrique du Sud.
La diaspora africaine.
Ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Dëgg la.
Te xam ne vraiment seen immigration moo gën a metti. Ndax xam nga Afrique dafa bëri ay contraintes yu fi am ak yu mel noonu. Waaw, ñi ngi nuyu tamit waa Altu Ndàngal ma. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa dëkk ba yëpp. Di nuyu maire ba, monsieur Mor Ngom, ak ñëpp ñoo xam ne bokkal na ko mairie ba ak ñëpp ñi nga xam ñooy kilifay dëkk ba di ko doxal. Di leen kontaan bu baax tamit ci élection législative yi na mu fa tëddee. Amoon na fa xëccoo mais amul violence. Def nañ ko comprendre lan mooy élection, comprendre lan mooy démocratie. Vraiment tey amul daal, def nañ ko campagne beeg élection bi yëpp, amul violence, amul dara, ba ñi war a gañe gañe. Biñ paree ñoom ñëpp àndaan nekk ay mbokk. Te xam ne Sénégal loolu la laaj. Di nuyu Mamadou Ndoye Bane, moom sama xarit la mais sama maître la. Mooy sama
Kon daal maanaam ay élèves Ndoye Bane ma sekk fu mu ne nii.
Gis nga.
Ah, yéen a ñàkk maître Ndoye Bane. Man koo jàngal, man xaw ma ci moom dara. Yàlla baax ba nga ma jàngalul. Waaye bisimilah. Naka yoonu Màkka yi? Yow foofee te da ngay dem.
Waaw, ah, man de bëggoon naa dem ren waaye Yàlla dogalu ko de.
Yàlla dogalu ko. Sunu borom a fay woote de, ndeysaan.
Waaye weesagul de.
Ah.
Ah, weesagul.
Dégg naa aji ku mel ni ajaratu Ami Sey nee na day toog ne ay waay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doo woo sa xaw ma naka la koy tuddee. Wool sa taalibe bi, wool sa soppe bi. Bu ko defee nee na bu ko waxaan rek am yoonu màkk. Man ko bi yoon di nga fi des ak ñun de bu soobee yàlla. Kon boog mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Thème bi nag di leen ko fàttali rek, donte xam nañ ne wax dëgg yàlla da ngeen a connecté ak branché wu ci li nga xam ne mooy TFM. Thème bi mooy li ci Màkka. Li ci Màkka, wax dëgg yàlla, nee nañu bërëb bu tedd boobu ku fay dem, wax dëgg yàlla war nga defar sa bopp balaa ngay dem. Itam gis nga soxna Mami Linguère, weeru koor, xoolal sunu borom li mu def. Weeru koor daf ñuy préparé, yokk sunu ngëm ba noppi yoonu Màkka yi daal dee taxaw. Gis nga loolu.
Xam Li nga indi nga lu am solo.
boo waaw.
Lu am solo. Xam nga ñun ñoo xamul li nu yàlla defar rek. Ñun ñoo xamul suñu bopp, waaye ñun bu ñu xamoon suñu bopp, ñun noppaleeku la ñuy doon.
Dëgg la.
Ndax xam nga lenn lu ci nekk rek yàlla dafa ñu ko tegaleel ñu ko ba nga xamante ne boo xoolee ci événement yi ni muy tegaloo, nga xam ne am na lu mu namm ci ñun. Ndax su la indilee weeru koor, dañ la won ne tënk nañ lépp lu bon. Nga daal di ciy war a mën a jaare, moytu lépp luy safaan, yar sa bopp, yar sa làmmiñ, yar sa biir, yar sa jëmm, yar say jikko. Yenn yu bari nga war ko mën a génne ci ñun. Ñu jóge ci ñu ne korite, nga war ci nekk joxe ci muurum koor, mu daal di lay won partage, séddoo ak doomu aadama yi, jàppale ku mënul. Ñu jóge ci ñu indi la dem Màkka, nga daal di war a xool nag ne yow yaa ngi dem mottali ji sa juróomeelu ponk lislaam.
Dëgg la.
War a dem toroxlu ji, war a dem wàcce sa bopp, xàmmewuñ fa ki yor milliard ak ki yor 500 francs, ndax ñépp ñoo fa yem même dayo.
Dëgg la.
Loolu war a nekk jàngale bu rëy rëy. Ñu jóge ci jàll ci tabaski. Tabaski giñ ciy jàll, Nga gis ci ne bu fekkonte ne tey ku nekk da ngay tabaskee sab taaw, ni muy xumbeeg ni muy mettee du am. Ndax kon ku ci nekk sa kër a ngay commencé di raaf. Yàlla la mu ñu ko remplacer, lam ñu fa tegal. Yooyu yëpp Ngëneel ya ba ñu dem ba di ca bànneexu ba waxuma laa ñun nit yi koy def.
Ngëneelu kese. Ngëneelu kese.
Waaye xar ma ñu cay rey sax am ca moom mbégte goo xamante ne bu juddoo day ñaan Yàlla ñu rey ko ci tudd wala ci tabaski.
Dëgg la.
Ba tax wolof yi naan xar day weesu mbote su bëggee mat tudd wala mu tabaski.
Dëgg la.
Ndax yoo foofu la xar ya di gënantee. Nga jóge ca loolu ñu indi la yeneen ak yeneen yu ci tegu yoo xamante ne. Kon daal ñun yaakaar naa amoon nañ njàngat gu toll ne war nañoo mën a gëm Yàlla, war nañoo mën a daw lu bon, war nañoo mën a jokk lu baax, waaye war nañoo gën a mën a dimbalante.
Jërëjëf.
Ndaxte démb maa ngi dégg oustaz di wax naan tey boo demee ca fa ndox ma ballee ba ku dem ku nekk bëgg caa gàddu 80 butéel, jaam la bu ñu goreeloon yóbbu ko foofu mu toog fa di xaar ba far loola fekk ko fa.
Bu baax. Dëgg la.
Waaye lépp dellu si waat ci ñun jigéen. Te fii tey koo fi xooloon ne ko yow jaam nga mu mer. Te moo ne nit de moo nekk ne nit koo xamante ne moom mooy diisal boppam ak a réyal boppam.
Dëgg la.
Waaye ci biir ma dégg oustaz am lu neex lu mu wax.
Démb ba tey.
Démb ba tey maa ngi koy jàpp parce que loolu dama ko def jàngat.
Dëgg la.
Ndax oustaz démb daf ne boo yëkkatee sa bopp, Yàlla seetaan la ak nit ñi ñu wàcce la.
Dëgg la.
Waaye nag boo wàccee sa bopp, Yàlla la yëkkatil boppam, te doomu aadama dootu la jot ba di la wàcce. Ay waay, nañ leen oyof ndax lu diis dégg waay.
Dëgg la, macha Allah. Ndiaye, bisimila yow itam.
Waaw, xam nga man dem màkk gi dama koy jëlaat ci préparation màkk bi, préparation bi. C'est que dañu dem ba fàtte ne jaamu Yàlla la, def ko luxe. Dem na ba ki dem màkk soo ko wowul Adja wala Alaaji sax mën na ci am mer.
Xanaa démb da nga déglu oustaz?
Dégluwu ma ko sax ndax fekk na ma maa ngi
Doguma la, maa ngi koy jot ca guddi. Mu ne ma awa def naa yëfi njaayeen di. Saarata mooy aawa, waaye Hajara mooy ñaareel.
Mooy ñaareel.
Ma ni ko waaye Yàlla defula imam ci neen, xam nga ne yooyu du ñàkk. Lapsus day am. Da nga waxee bëgg a wax aane o day du ñàkk ci mbir yi, wax dëgg Yàlla.
Xam nga préparation bi raw na sax balaa weeru koor gi.
Dëgg la.
Ndax toujours Yàlla daf la jox juróomi rendez-vous muy julli yi.
Est-ce que
Te juróomi rendez-vous yaa ngi ciy wax 19 fois ihdina siratal mustaqim, maa ngi ñaan Yàlla nga teg ma ci yoonu njub.
Wallaay, wallaay.
Mais est-ce que su fekkoon ne yow yoonu njub boobu ngay ñaan yaa ngi ci tegu, wala ñaan goog nga koy ñaan Yàlla fekk si na la, di nga mën a tey def lenn lu bon? Parce que chaque jour nga wax ko 19 fois ci biir julli. Maa ngi dégg 19 fois.
19 fois.
Maa ngi dégg sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, Yàlla na Yàlla lu yokk leeram, mu ne
Amin ya rabbi, amin.
Nit ki su demee aji, nee na la la fa Yàlla tere, loo ci def boo ñibbisee mu topp la.
Ci Yàlla.
Nee na nam la dafa
Boo demee aji, la fa Yàlla tere,
loo fa def, soo fa sàccee, boo ñëwee sàcc ngay continuer di def.
Subhanallah.
Soo fa nekkee di xuloo, soo ñëwee Xulookat ngay doon.
Xulookat ngay doon. Mami, déggal li.
Boo fa nekkee mënoo muñ dara, soo ñibbisee da ngay gën a tàng, dootoo muñ.
Laaj ma li ma ci neex.
Waaw.
Boo dee njaayeen, gis nga kooku sama xel da cay dem toujours. Nee naa du ñàkk, xam naa jigéen ak protocole ak bëgg a defanteem. Ñu dem ba ci kaaba ga ne Yàlla, Yàlla nag ma àtteeg diw. Diw Yàlla na ko nangam dal. Yow kaaba gu sell gu tedd gu rafet googu, nga dem ba tiim ko di waxal sa moroomu keneen, di ko fa ñaanal Yàlla. Ñaanaloo Yàlla ne Yàlla bu ma tal diw. Waaye ku mel ni Awa Diop, da ngay dem ca kaaba ga ne Yàlla nag ma àtteeg soxna Mimi Traoré, lam ma def bu ma ñibbisee Yàlla naa fekk mu alku. Xam nga yooyu du ñàkk.
Waaye nag xam nga foofu baara erreur nga fa.
Subhanallah. Waaw.
Ndax xam nga li ñuy wax naan booy joxoñ sab nawle naan ko duma yow.
Waaw.
Dangaa fàtte ne bi gën a mag ci yow lay dellu si.
Ci
Mooy que yaa ngi naan Yàlla nañu Yàlla àtte. Moo ne nit a fonk boppam ba jàpp ne yow moom moo la tooñ. Waaye boo demee yow yaa ngi nagé ci erreur, yaa ko tooñ.
Dëgg la.
Mais nit du reconnaître ay tooram. Yaa ngi naan Yàlla na ma Yàlla àtteeg moom ca la ma def. Boo demee yow la nga ko def te yëgoo ko moo ëpp 100 000 yoon.
Mais Pour ma firndeel la li ngay wax, mës nga fekk ñaari nit yu xulo, ku ci ne man mii man kenn ne new ma ci dëgg, ku ca nekk li mu wax.
la mu la def bu leen Yàlla àttee ci yow lay metti.
Wax naa ko fi tey, buñ doon xuloo maak yow, li tax xuloo baaxul jar ko. Buñ doon xuloo maak yow, da ngay jàpp ne yaa ngi ci dëgg, ma jàpp ne maa ngi ci dëgg. Seytaane dikkul. Ah, ma ngoog, macha Allah.
Waaw, xam nga moo tax préparation bi, su fekkee ne rek da nga bàyyi ba war a dem Màkka, commencé ñuy indi di la jàngal nañ fay ajeeg, nañ fay lu ne ñu la koy won, dafa yow tu es en retard.
Ci
Parce que bi nga juddoo la la war du luxe, lu wareef la ci boo ko mënee.
Nécessaire, lu nécessaire.
Wareef la ci boo, obligation la si boo ko mënee. Soo xasee mën rek obligation la. Kon nekkul luxe. Yow ak kii waxtu julli jot nga jóg dem julli ci jàkka ji, yéen a yem, parce que même protocole bi la.
Dëgg la.
Te li leen li nga xam ne moom moo composé l'islam, muy julli geeg aj màkk geeg asaka bi. Yow yaa ngi war a dem màkk, alal ji ngay dajale pour aja ji ko màkk, génn woo ci asaka.
Tegal ma baaraam foofu, dikk nga fu am solo, nanu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, allo.
Ah, macha Allah, ajaratu, bisimila.
Waaw tak waaw, maa ngi leen di nuyu.
Nu ngi lay sant. Fogoon naa ne soxna Daba Kebe la.
Ah, déedéet.
Bisimila.
Allo.
Allo, ñu ngi lay dégg, wàññil sa télé, ñu ngi lay dégg.
Ma ni Maguette Ngom la.
Ah, Ngom, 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 ñu ngi lay nuyu bu baax.
Kontaan naa trop ci seen émission bi.
Sant Yàlla.
Mais tata Eva, man bëgg naa la de.
Ndeysaan.
Maa la raw.
Ay tata Eva, dama laa bëgg, maa ngi lox sax fi mu ne.
Ndeysaan.
Est-ce que Ngom, est-ce que maa la raw fuuf.
Musuma woote ci télé, mais dama la bëgg.
Mbaa du yow laa sentiroon yaram bi neexul, ma ni faaw ma ñëw ndax ma dégganteeg Maguette.
Dëgg la mami, maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay delloo ziyaar, Ngom.
Jërëjëf waay.
Di nuyu ñi toog ci plateau bi yëpp.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Di wax nag man sama mébét mooy dama bëgg yóbbu sama yaay màkk. Lépp lu ma mën di am, sama yaay dem màkk moo ma ko gënal.
Cey.
Xëy na am am bi joteegu ko. Xale laa di, mais loolu dafa bokk ci samay rêve. Ndax sama yaay dafa sonn. Sama yaay mooy suñu référence, jigéen bu baax la.
Macha Allah.
Mi ngi tudd Soxna Silla, mi ngi ba Touba Guédé.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Mais sama rêve yëpp daal mooy sama yaay dem màkk.
Yàlla na ko Yàlla mottali.
Ci Yàlla.
Maa ngi bëgg na ngeen ñaanal ma ci loolu.
Yàlla na ko Yàlla mottali.
Macha Allah, yal na Yàlla dogal ko waay, te muy lu nu jikk.
Amin.
Ngom, jërëjëf waay. Gis nga yéene moo tax may naan il faut rêver. Boo nekkee xale da ngay am rêve yu mag yu baax.
Dangay am jom.
Macha Allah, nga ni koppar ga.
Xam nga, yaa ngi dajale alal ji nga war a yóbbu màkka.
Waaw.
Te alal ji am na lu ci jiitu, mooy nga génn ci asaka.
Waaw.
Alal ji nga yóbbu màkk, génn woo ci asaka. Alal ji nga yóbbu màkk, ay boro ngi ci. Alal ji nga yóbbu màkk, am na léeg-léeg da nga koo dóor, li ñu naan dóor.
Waxi ndooy baan na matuma ndooy baan de.
Waa léegi.
Waaw.
Su fekkee ne yow alal jooju nga dajale pour demee ko màkka, est-ce que soo demee di nga fa nekk conscience tranquille? Moo waral nit dem ba màkka naan du atte maak diw ak nanga, parce que la ko fa yóbbu, alal ja mu yóbbu màkka. Alal jooju Dafa sell di.
Moo jëkk lewa di lewul.
Boo demee foog nga def fa lu sell, lu sellul. Kon nit ki su fekkee ne dafa war a dem màkka, moom moo war a sellal la mu yóbbu màkka, parce que dafa war a xam fa muy dem, contexte bi lan la laaj.
Dëgg la.
Te ki fa dem te muñul, dafa waroon a xalaat moom aj googu pour mu taxaw, ña ko taxawal ban patience lañ amoon. Jóge nañ Madina dox ba egg si Màkka, ñun leen ren du ngeen aj, da ngeen di retourner.
Cey.
Te xeexuñu, ñu retourné waat. Te xam na déwén bu ñuy ñëwaat dinañ aj.
Wallaay.
Kon yu mel noonu da ngay gis koo xam ne bu ñëwee, même yow ki la yóbbu, fi mu la dugal, bu climatiseur bi xawee taxaw tuuti rek nga jóg commencé kaas di kii, te pourtant ña taxawal aj ba ci tàngaay wu méttee méttee métti lañ jaar pour mën a taxawal aj gi.
Dafa am fu may bëgg nu taxaw, dikk nga fu am solo ci ñàkk patience, waaye nanu ko wax ndax nit ñi buñ dee dem ñu bàyyi ci xel. Adja Linguère, dafa am doomu aadama yi mel ni man, xam nga ci lu nu aay, bu nu gisee nit dañuy ràkkaaju. Bu nu gisee nit la ñuy kaas day bare, lu dul dara nga bëgg ñu séen la di wax ci yoo xam ni xam nga ne nekkoo sa biir kër. Te boo newul sa biir kër di jàpp yoon, yoon ba war ngaa xam ne lu ne mën na caa am. Moo léegi saay nga gis ci gàmmu yi wala ci màggal yi koo xam ne dafa ñëw ci pour 2 fan, waaye 2 fan yi dana sonal ñëpp, te pourtant newoo sa biir kër, sa
Billaay. Wane jikkoom. Wane jikkoom.
Donc c'est que foog ñu xam ne fu nit ñi daje am na ñeneen ñu leen rax.
jaamu Yàlla. Waaw, foog ñu xam ne
Am na ñeneen ñu leen rax. Day am leneen loo xam ne day ñëw soppeeku dugg ci biir nit ñi, nekk ak ñoom te doo leen xam. Soo toogee ak mami mun la xoolal tagalu mami bi,
Ay waay, ay waay, ay waay.
dugal la ci yeneen. Moo tax concentration bi nga war a am ci bërëb yooyu.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Di jëwaate.
Non, day am leneen lu fa nekk. Te yow loolu boo ko bàyyiwul xel rek, parce que jinne yi mën nañu dugg ci biir nit ñi yor jëmmi mami te doo ko xam.
Lu ci rax.
Léegi nag ñooñu nga xam ne ñu ngi suñ biir, ñu ñuy gis te ñun duñu leen gis, léeg-léeg ñu def loola ay bêtises yoo xam ne ci barab ba nga nekk laaju ko.
Ñoom ca boppam.
Waaw, moo tax nag dafa am ay façon concentration yu mu laaj ak façon Tudd yàlla boo xam ne am na noo koy tuddee, duñ la mën a pénétrer.
Moo tax saxoo astafirullah baax.
Moo tax nag munoo fa nekk nag di xalaat sa business bi na Sénégal.
Vraiment.
Munoo fa ne di xalaat ne baadu bor bi ma yoroon mami dina ma ko fay. Munoo, parce que concentration la laaj, dafa am milieu yoo xam boo fa nekkee, dafa am beneen concentration bu muy laaj.
Dëgg la.
Nga xam ne da nga ñëw pour jox béréb bi li mu laaj.
Ahan kay.
Mais dóorkat moom fu mu dem dóor.
Ci yàlla.
Waaye nag Eva, Dangaa dugg fu neex a neex a neex.
naam naam. Waaw.
Xam nga dafa am ay Mami Jóob yoo xamante ne nii nee naa la ay wengere lañu. Ñaari bopp yu bokk Ñaari bopp yu bokkul sant la ñuy bañ a gis.
dañuy tëradi.
Am na ñoo xam ne fu ñetti bopp yu bokkul sant teewee ñu def toj-toj. Mënoo ci dara, ci ñoom la bokk, ci ñoom la nekk.
Wokkante.
Dafa am nag ñoo xamante ne sama yaay keroog dafa ma ne xanaa xamoo ne am na ñoo xam ne seenu ay du géey. Bu ñu demee ba ay gi nar a géey ñu xam seen bopp ci taal bi ngir wuti wàllu.
Jaral na leen ko.
Pour ñëpp ñëw taxaw di leen tàccu. Yow sa kër musoo faa uppoo climatiseur.
Ndeysaan.
Boo taalee ventilo sax sant yàlla la. Ndax nag sàndagaa ngi ci poosu ku nekk, ku nekk ak ni nga koy làmbeeg ni mu koy daje.
Dëgg la.
Nga dem yow dañ laa yóbbu commission la, man damaa fay sama xaalis, ah. Clim bi warta taxaw. Man damaa fay sama xaalis, ascenseur bi warta yóbbu keneen bàyyi ma fi.
Dëgg la.
Soo ñëwee fekk mu fees sax nga ne da ngay buuxante. Gis nga sénégalais, bu yàlla ubbi woon àjjana ne sénégalais yi dugg ba mu mat, weneen askan soog a dugg, ñu ba ma xante soog a dugg.
Ñoom ci seen jëmmi bopp.
Kooku suñu jikko la. Dañu dem ba ñun dañ ko def aada. Boole ko ci suñu bopp ba sañatuñ ko bañ. Di nga fa gis ñoo xam ne ascenseur day taxaw, 10 ascenseur ubbeendoo, ñu buuxante ci benn. Parce que booba seen yaram nam mën a buuxante. Ndax li ñu xam la ñu deful daf leen di manqué.
Surtout jigéen ñi, mami. Nañu taxaw ci jigéen ñi.
Waaye xoolal Wuy ma, bañ dalee wax ba nëga ni.
Oh, jigéen ñi la ñuy wax.
Bañ dalee wax ba nëga ni. Ba ñu ubbee aj gi ba tey jigéen ñi la ñuy wax. Gis nga Màkka moom, góor ñi la ñu fay def as lu tuut la.
Wallaay dëgg la.
As lu tuut la. Xëy na nag am na ñu fay nekk di raasi déem ak ñu fay nekk di colaas ak ñu fay cokkaasaate. Mais ñooñu la ñuy def ñoom ci seen compte lañ koy kii. Mais kii nga xamante ne li muy def, drapeau wu Sénégal lay tuumaal. Askanu Sénégal lay taqal. Ndax ña nga naan xool leen sénégalais yi nañuy ba ma xëntee. Réer bi lu ci ëpp ñun la. Lu ko waral? Yaa ngi naan dañoo nekk ci hôtel ba mu xeelu ma nam ma xoolee, bu ñu génnee du ma ko jege.
Ci yàlla.
Muy dem nga ne yàlla na réer.
Boo wujjee, boo taseeg sa wujju Màkka, mel ni yéen a ngi seen biir kër.
Ayu.
Fàtte ngeen ne sunu borom moo leen fi indi. Te ku ci ne ci yéen ñaar mën na laa jël.
Am na ñoo xamante ne dañuy dem Màkka yóbbu fa biir si potu meew.
Ci Subhanallah.
Biir si buñ tëggee ki potu meew. Di nga ci gis ñu dem ba Màkka yóbbu ko fa, ndax lan? Damaa dal fii, sama wujju dal fii.
Daay.
Sa wujju ànd ak i darmaanam, nga ànd ak say darmaan. Ngeen di tase ci buntu Kaaba ga di felante. Kii naan ko bàyyil ba mu jub.
Astafurlah.
Yow Màkka xoolal. Billaay.
Kenn weddiw la Jóob.
Am na ñoo xamante ne Màkka marché mbabas gii lañ ko def.
Ay ay ay.
Ndax lu ñu néeg a def ci Sénégal gi ña ngi ko fay def.
Yàlla tere.
Mais xam nga ki am fitu jóg di xeex fii ci Sénégal. Dama ne la ka dem ba Màkka xeex fa, bu demee Chine rey nit.
Dëgg la.
Mbir mi jikko la.
Dëgg la.
Mbir mi ci nit ki lay nekk, buy yeewu doo ko tey. Moo tax gis nga li baara ne yaroo sa bopp fii. Li la yàlla digal fii nekkoo ci lenn. Am na ñoo xamante ne jigéen ñoo xam ne keroog ba ñuy tënj seen jëkkër la jàng jàpp.
Subhanallah.
Am na jigéen ñoo xamante ne ba ñuy dem Màkka ca lañ leen di soog a jàngal. Taafa Bintu Jóob su Màkka gi jub see di nga ko gisati fenn ci mbedd mi. Wala nga seen ko ci télé bi.
Du am jot.
Doo ko fi seen ndax ma ngay jàngal jigéen ñi bu ñu demee Màkka nu ñu war a ajee. Am na ci ñoo xamante ne bu ñuy dem Màkka seeni léttu yu baax la ñuy yóbbaale. Kookam njàppam dugg na ba ca biir boppam.
Dañuy léttu dem ca.
Dalu ko déggu oustaz nee na la am na ci ñoo xam ne keroog ba ñuy dindi armal bi La ñuy commencé nag xoolal moom kay make-up yu baax ya.
sa ba ñu sàndee jamra ba noppi.
Fond de teint yi daw. Sañse bi daw, périg yi lang.
Wallaay.
Ñu tàmbali nag di jëw.
Dëgg la.
Di lijjanti sama nganale gi. Am na ci ñoo xam ne lu ñu am carte crédit lañ ko jëndee woote Sénégal.
C'est vrai.
Di laajte pentiraatal ma salle bi, yeesalal ma néeg bi, puusal ma fauteuil yi, changel ma sama lal bi, defal ma lii. Am na góor ñoo xam ne bu seen jabar tàggoone dañuy dem Màkka keroog lu seen àdduna tukki ba ñuy nganale. Yërmande.
Yërmande baax na ci yërmande baax na ci lépp.
Luxe bi ñu ko jëlal
Mandute nag ñëw nag daa dee tëj lépp. Nañu manduwaat tuuti, nañu defar suñu jikko yi. Boo jógee ñu naan diw ci lii la juddu mënta baax, diw ci yooyu amul. Yooyu amul ndax suñu borom ba mu nuy bind bindul dara lu safaanu ci ñun. Daf noo bind ñu sell baax mel nu nu war a mel. Dañuy ñëw ba àdduna nag daal di choisir suñu yoon muy yoon bu bon léegi saay. Te nag comme ni ko mami waxee, dafa bari ci jigéen ñi. Jotaay yoo xam ne da ngay dem ba Màkka di ko basante, di wokkante, yàkkamti nit ki jiitu la nga ne moom de moom doomam ba.
Doomam ba dafa mel ni moom la ñu jàppoon de. Waa kii am na jom, lu muy def Màkka? Kii de lu mu fi ñaan du nangu ndax këram nangam ak nangam. Léegi say na nga gis koo xam ne dafay mel ni man, bu ñëwee lal basangam, lu xewoon ca këram yëpp mu nettali ko foofu ca toogaay ga Màkka.
Wallaay, wallaay.
Ba nga xam ne boo dikkaatee, ña nga bokkaloon néeg, amaan na ngeen gisee, amaan na dootu leen gisee. Pour lan nga war a dem ba Màkka weer sa bopp? Dem ba Màkka lu xew sa biir kër nga nettali ko ba nga xam ne bu fa soxna yu jógee kenn dootu la naw. Ndax léeg-léeg nit a ngee wax loo xam ne wax naa ko fi keroog mami, d'accord. Man ni tey bu ma toogee wax yenn yi tey wax ko ci yow Njaay, su ma demee nit ñi duñu jaaxle ci yow de, ci man mii la ñuy jaaxle. Dañ naan soxna Eva moom jikkoom ji lan la? Nga jëw ka nga xam ne yéen a bokk ndey ak baay. Boo ko jëwee itam jóge fa, daañu ne kii daal ak a yées ak a bon. Ñu tàmmali laa daw, yaa ko yëgul, yaa ko yëgul Njaay.
Li nga wax ni dafa am lu ma fàttali.
Waaw, bismillah Diop.
Da nga fan yëpp dama dégg ngay wax kër yeeg a xumb. Mais am na ci kër yoo xamante ne fi mu ne ñu ngi waaj a xumb. Ndax la tax mooy taaw bi dafa joxe dooleem ba mu jeex.
Dëgg la.
Caat mi soog a ñëw, yàlla may ko.
Dëgg.
Ndax nag yàlla buy mayee taamuwut kii mooy taaw, kii mooy caat. Ndax am na ñoo xam ne askan wi ñu bokk benn maala rek lañ ciy dégg.
Dëgg la.
Muy maala mag, waaye maala gën duñ ko ca mus a dégg.
Bu baax.
Yàlla dikk ak xéewalam, caat mi wala diggeelu doom ñeenteelu doom ba, yàlla may ko wërsëg mu yóbbu yaayam wala mu yóbbu papaam Màkka.
Dëgg la.
Boo koy def yow boo goree da nga ko war a yëkkati teg ko ca loxob taaw ba. Ne ko am, yaay sunu mag, yaa ñu jiite. Yóbbul sama yaay Màkka wala yóbbul sama papa Màkka wala bu ko ñaar yëg. Comme Xujja Jóob sama rakk ja ci Amérique la may defal, lu muy defal sama yaay da ko yëkkat teg sama loxo.
Waaw.
Ne ma ku ko yëg yaa ko ko wax. Man loolu laa xam ci mbokk.
Dëgg la.
Waaye yow nga yóbbu sa yaay Màkka uniquement pour toroxal seenub taaw.
Dëgg la.
Bis ba dikk taaw ba ñëw ca kër ga, yaay ja ne bu yaay ja ñibbisee ñu ne ah, maa ngi dem aéroport jëli sama yaay, ñu ne jaru koo yëgal de. Ñu ne lan la? Ñu ne taaw boo xam ne da nga koy weccee kooku néew, borom néew ba di laaj tegaay.
Cey waay.
Luñ ciy woo muy dem aéroport. Taaw bi nekk ci biir kër gi du yëg li xew.
Billaay Jóob. Te
Taaw bi ñëw ñuy nganale, kenn du ne ko nag bii lañ jënd, kenn du ne ko lii. Bisu nganale gi soo ñëwee da nga koy fekk mu toog ci baawu jaaxleem.
Ndeysaan.
Ndax du bëgg a laal dara ñu koy toroxal. Ay rakkam di ko kompaloo, di dem ak a ñëw, di jaab njaab mel ne xorondom bu ay tuuru famille. Lu seen yaay di def ñoom lay waxal, ñoom la seen yaay di jox or bi.
Te mami, Te mami, ba tey ci jikko yi, macha Allah, yal na yàlla fay leen.
Nañu defaraat jikko yi.
Tu vois mami, xam nga kan nga war a yërëm? Nit bu toogee rek réfléchir, nga bokk ak nit ki ndey ak baay, fi nga jaar la jaar.
Wallaay.
Yàlla boole leen. Yàlla bu la mayee mayu ko, war nga koo yërëm. Waxuma yërëm sax ci defalante ak yooyu, mais da ngay xool li yàlla def. Yéen a bokk ndey ak baay.
Njàngat mu rëy a rëy la.
Pourtant bu neexoon suñu borom la nga la muy dund yow nga dund ko. Mais yàllaa dikk nga ne yaa topp ci diw, yàlla def la nim la def, def ko
Gis nga
Wallaay.
nim ko def. Kooku yàlla la.
gis nga gis nga alal ju lew.
Nanu jël ki ci ligne bi.
Alal ju lew.
Axa.
Nga amee ko ni nga ko war a amee.
Waaw.
Foo jaar def ko ni nga ko war a defee.
Ca yàlla, dégg naa dëgg de.
Mais koo gis fii mu am alal di telli telli, xamal na nam amee alal ja te ameew ko ci anam bu teey, ameew ko ci anam bu lew.
Waaw. I. Cey waay.
Mais loo def dóor ca, su yàggee da ngay dem ba ñi nga waroon respecté doo ci la respecté. Yow it da ngay dem ba foog ne yow yaa gën ñëpp, fekk yaa gën a soof ñëpp.
Ay waay, yàlla bu nu réer. Moo tax léegi saa nga gis borom alal bu kenn soppul. Nee naa dara gënta yees mbokk yi, yàlla may la alal bu bare nga wét yow dong ak alal ba ca néeg.
Waa loolu moom.
Del xool, moo tax ñu ne nit nitey garabam, waaye niteem itam di garabam.
Wallaay.
Ndax wax dëgg yàlla nga bare alal lool, soofa soofa soof ba ñëpp bàyyi la ak moom. Kenn du la ñaan. Kuñ ko def balaa un mois nga triste.
Waaw.
Yëf yi jokkalante la ak defalante. Bu la ko yàlla mën loo. Nanu jël ki ci ligne bi ba noppi dellu si waat ci plateau bi. Salaamaaleykum. Allo. Allo. Bisimila mbokk mi, bisimila. Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Dafa yokk teleem.
Wàññil sa télé ndax nu mën a gën a jokkoo ak yow.
Soxna Hawa,
Ah, imaam, maa ngi lay nuyu Géey, sunu xarit ndeysaan.
maa ngi lay fay, maa ngi nuyu soxna Mami.
Kontaan nañu, bisimila.
Ñu ngi lay fay lu baree bari.
Léegi laa lay tooñ ci soxna Saarata ak soxna Hajara.
Wallaay dëgg la, maa ngi lay déglu. Wallaay dëgg la, maa ngi lay déglu léegi, tabarakallahu.
Ah, sant yàlla.
Maa ngi nuyu sëriñ boobu nekk ci plateau bi, macha allah, wax na wax yu am
Sëñ Baara.
Sëñ Baara Njaay.
solo. Sëñ Daara Ndiaye, tabarakallahu.
Wa aha.
Ci
Ndeysaan.
Màkka moom li ngeen ci wax rek moom moo ci nekk.
Ndeysaan.
Kenn mënu ko wax ba mu jeex.
Déedéet.
Dëgg la.
Te béréb la boo xam ne béréb bu sell la, comme ni ñu ko waxee woon démb. Bérébu jaamukaay yi yàlla la. Waaye nag béréb la boo xam ne aussi yàlla dafa wax ni fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajj. Mooy yi ngeen di wax rek, mbóosóor yi ngeen doon wax. Te yooyu dafa bari daal di jëwante, Ah, am na ci ñoo xam ne sax dañuy jote ba saagante ndey.
Allahu akbar.
Ci biir xaram bi.
Wallaay.
La ilaha illallah.
Waaw, da ngay gis même bu dul sénégalais yi, da nga ci gis sax ci yeneen xeet yi ñoo xam ni danañ jote ba xuloo ba dënn yi jóg. Ba ñuy xasante ci biir xaram bi. Kaaba gi la ñuy tiim nii. Yooyu yëpp am na fa. Te loolu nag li koy waral mooy li soxna Mami wax sànq, ñàkk a jàng, xam sa diine bala ngay dem di jaamu ji Yàlla. Parce que nit ki bala muy dem Màkka war na xam la ca aju yëpp. War na ko jàng, gëstu ko, xam ko bala muy dem. Gis nga waa Bangladesh yi, defe naa noonu la ñu tudd de.
Waaw.
Waaw, ñooñu man am na ku ma ci nekkaloon koo xam ni ndeysaan dama ko laaj ne ko ne yéen.
Waaw. Ah, ndeysaan, imam dem na. Du ñàkk Apulaay jox ñu laayeen bu mag bi. Boo bëggee Apulaay kontaan, da nga ko naan laayeen bu mag bi.
Wallaay, laay Maxtaar.
Wallaahi.
Moom nag li ma neex ci moom mooy dafa yokk askan wi mu bokk.
Ñu wallaay dëgg la.
Dafa yokk.
Askan da nga koy yokk rek wala nga wàññi Parce que waay ñu ngi nuyu waa kër ëtti maam sunu maam Ablaye Thiaw.
da nga koy yokk wala nga wàññi. Wallaay, Yàlla
ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax. Ndey Fat Thiaw mu sele, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Nanu jël keneen ku ci ligne bi, mami, jëlal ñu ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo. Dangay wàññi sa télé.
Allo.
Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimila. Bisimila.
Waaw, ana waa kër gi?
Ñu ngi ci jàmm.
Dem ba léegi ñu ngi, maa ngi bugg a jokkoo ak yéen, munuma.
Mbaa du meer kooka la meer wat?
Maire Jeena Ba Tambacounda.
Seydi Ba Pulo, bisimila.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, te waxtaan bi neex na.
Ndeysaan.
Man ki may yóbbu Makka mooy Pape Banda Dieye.
Est-ce que waay.
Waaw, moo ma may biye Makka te yëguma tinuma.
Wallaay.
Ñaanal leen ma Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may lu mu bugg.
Amiin, ndeysaan.
Musal ko kata ak seytaane.
Amiin yaa rabbi.
Ngeen nuyul ma Ndoye Bane bu baax a baax.
Dana ko dégg bu baax a baax.
Wallaay, démb ba léegi maa ngi bugg a jokkoo ak yéen.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Maa ngi nuy Pape Malick ci Tiwaawoon.
Ndeysaan.
Ndeysaan, Papa Malick si, sama papa, sunu xarit.
Billaay, mooy xariti Banda Gueye. Demoon nañu Tiwaawoon daaw, mu teral ñu teral bu baax, teer ñu teer bu baax. Maa ngi koy nuy di ko sant ci tuuru Banda Gueye.
Moom la de, moom la, ndeysaan, wallaay.
Waaw, léegi nag maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Xaar leen ma jox leen sama àndandoo.
Jox ñu ko neene. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant.
Ñun ñu ngi leen di fay bu baax.
Di kontaan ci émission bi.
Sant Yàlla, alhamdulillah.
Ah, ñu ma neex ngeen, wax dëgg Yàlla, ndax li ngeen di wax mooy neex nañu torop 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 torop, ñu neex nañu.
Dëgg la.
Neex nañu, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Merci beaucoup. Kontaan nañu. Naka waa dëkk ba? Ah, mu mel ni ñoom itam dem nañu. Waaye dañuy nuyu waa Côte d'Azur, ndax ñoom itam ñu ngi ñuy seetaan.
Dëgg la.
Yow sama grand boubou bi, mine de rien, waa Bamana ñoo ma ko solal. Waaye Seynabou Ciss xam na fi may waxee. Kon ba grand boubou, mine de rien, loo wax ci modèle bi? Mbaa neex na la?
Non, bi moom maa ngi ci.
Nabou Ciss, jëlal boobu.
Xam nga yaa may wax keroog ne ma Man yaa may wax keroog ne ma man yu oyof daf ma neex.
Falaa yem. Xam nga man samay xarit damay ñëw ñawal leen ba noppi, ñu fay ma xaalis, ma duggati ci mbubb mi, jàpp sama ñaambur. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mbokk mi, bisimila, bisimila, nga baal nu àq.
Waaleykum salaam.
Dafa yokk.
Yow rek la noo déglu.
Waaw, ça va soxna si?
Ça va, sant Yàlla bu baax te di la gërëm ci woote bi.
Maa leen di nuyu.
Boo wàññi woon télé bi nag, jokkoo bi gën a neex.
Maa leen nuyu yéen ñëpp. Ñoom Ndoye Bane.
Ñu ngi lay
Ndeysaan.
Ak ñaari madame yu ñaawul yi.
Ah, kontaan nañu nun, loolu rek la ñu bëgg a dégg.
Waaw.
Ndeysaan.
Émission yi rafet na trop, rafet nañ lu ko ñun ñëpp quoi.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Rafet na trop parce que li ngeen wax fii yëpp man dama koy gis. Waaw. Man nag maa ngi wootee Saly.
Naka waa Saly?
Saly nga nekk?
Waaw.
Mbaa yaa ngi ci jàmm foofu?
Waaw, ñoo ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Waaw, dañuy wax ne léegi saa yi yoonu Màkka yi da ngay gis koo xam ne wax dëgg Yàlla moo gën a nekk xale, Yàlla may ko. Fekk taaw bee ngi foofu. Ñu gis ne dafay yóbbu yaayam Màkka rek, taaw bi mën nañ koo bañ a faale, lépp ci yoonu Màkka.
Waaw. Mais loolu man defe naa famille moom bañ na ko ba dañ na famille.
Dëgg la. Est-ce que
Famille moom mbooloo lañ ci wax quoi.
Wallaay dëgg la.
Parce que bokk ak ndeex baay, bokk ndeex baay. Loolu dafa fort.
Dëgg la.
Sàkkontuma la am na ñoo xam ne bokkuñu ndey ak baay sax te boo leen gisee ko may magax rakk bëggante. Kon nag magax magax rakk kon beneen affaire la. Loolu war nañoo gën a bëggante, war nañoo gën a yëgante.
Bu baax.
Voilà. Famille daal c'est la famille, dafa fort. Ñëpp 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 waajur itam ñëpp lañu war a yemele quoi.
Waaw kañ.
Ñëpp lañu war a yemele. Yemele bëgg, yemele lépp. Bu fekkee da ngay defal kenn ki, boo mënta defal ñoom ñëpp nga bàyyi ko.
Dëgg la.
Ñëpp daal lañu war a yemele quoi.
Am na solo.
Jërëjëf, nun kontaan nañu lool soxna Linguère.
Mu may saf Jeylaani Fall sama xarit doon Footballeur.
ci wax bu dal bi.
Non, kooku dalul de. Ok, day lemb lembal jëmale suba.
Est-ce que du ma dem bisi am na loo bëggoon a wax? Bëgguma laa
Da ngeen a nekkoon sànq fu neex. Xam nga yéen a ngi wax ci ki nga xam ne nii dafa am alal. Dem ba mujj gi sa far mu far soof nit ñi. Waaye xam nga sama maam daf ma ne woon dafa am ñoo xamante ne bu seenum xel demee du neex a ràññee. Muy borom alal ju dof. Ndax danaan sama poos laa yor, lu ko neex mu def, kenn du ne ko dangaa dof.
Ci Yàlla.
Jonga ma ju dof. Suba gu xëyee sañse ñu ne ak a mën a sañse, fekk xel ma dem Fekk xel ma dem na bu yàgg yàgg, ay toj toj rek lay def.
Mbaa du musóor ba day gën a kawe. Wallaay.
Xam nga dafa cee am ñoo xamante ne.
Waaw.
Ak kilifa gu dof mooy ku yilif ay nit ba pare dof. Dañ ko cay bàyyi rek ndax dañ naan moo yilif nit ñi. Xam nga alal lu mu fekk ci nit yokk ko ba mu des xel ma.
Dëgg la.
Te ki am tax a rëy tey. Démb bi mu ñàkkee ku tuuti la woon.
Maa la wax lii.
Dama laaj fii keroog Eva ak Ndoye Bane, ma ne leen est-ce que kilifa bu ko xaj màttee di ngeen ko seeti? Su xaj màttee kilifa di nga ko seeti yow?
Mbaa du wéet a ko jàppoon ba xaj màtt ka.
Duma ko seeti. Su baaxoon wéttaliku. Lu muy wéet ba xaj di ko màtt.
Dégg nga.
Bala mu koo jub ñu ne xaj bi aladi mu dem.
Dëgg la.
Mais comme moom dafa bon ba wéet ci boppam, wala mu réew ba wéet ci boppam, wala mu rëy ba wéet ci boppam, lu mu mën di yor mënul jënd doomu aadama yi. Xam nga am na gor ñoo xamante ne amuñu njëg. Man damay dégg léeg-léeg Sénégal benn baat daf may xaw a naqari, diwa may dogal samay buumi jaam. Maa dul wutal kenn, maa dul wutal sama bopp ay buumi jaam ba kenn di ma ko dogal. Ndax am na ñoo xamante ne bis boo leen dogloo sa buumi jaam ñu tënk la jaam boo doonul yow far. Am na ci ñoo xamante ne fi mu toll nii bu ñuy dem Màkka dañuy xaar ba ñëpp tëj. Man VIP laa demee ah. Bu ñu yeggee dem naa Màkka lay doon Muy yow dem naa Màkka lay doon, VIP laa demee rek lañ ci jublu, wàcc ñu seeni lal.
Maanaam bu ñu demee ca bërëb ba. Mel ni sunu borom dafay xool ka cay VIP mu nangu ajam, ka dul VIP ne genre Eva gi du nangu ajam.
Ka sonn Ka sonn dëggantaan lay nangu ko ajam.
Mel ni sunu borom. Cey.
Ndax moom la mu yor mayewu ko, da koy jaay. Da ngay sonn soogay di ca jot. Waaye bu fekkee da ngaa dem ne nongu ne bakkan ñibbi si naan VIP laa ajee, am naa aj ah. Jarul ganale ah, rey leen nag yi sa rek.
Dolli Ma dolli ma am naa naka
Aj daal ay ponk la.
la gone ga Nee na ko mamee may faj ah ak naka.
Aj daal ay ponk la.
Dëgg la.
Am ponk yu ko composé. Yow miy dem xam ponk yi defoo ko. Soo ñëwee xamal na moo aj.
Cey.
Parce que daf ci am yuñ mën a réparer, am yuñ mënul réparer.
Dëgg la.
Soo fa defee luñ mënta réparer. Te gis nga en général bêtises yi am ci aj bi, ñi koy def genn wàll gi yëpp mooy ñiy dem demati demati demati. Parce que dañuy mujj
Dégg naa ne ren, dégg naa ne ren man dama kontaan nag si sunu baay Abdoul Aziz Kébé. Nu ngi koy ziyaara bu baax a baax a baax, teg ziyaar bi ci loxo ajaratu Fat Si da baax, sama njëkke bopp, sama sëriñu bopp.
Wallaay bu wér a wér.
Dégg naa ñi dem demaat ren dañ leen yokkal taxe boo xam ne.
Waaw.
300 000 non?
Ah, 300 000.
320 vingt et quelques mille.
Gis nga loolu lu mu réglé.
Roi ba moo ko def.
Mais gis nga lu mu réglé.
Roi ba moom, Bi ñuy wax fii sax naan na nañ leen wàññil, moom bi mu contacté waa Màkka, roi bi da ko ne même saoudien yi sax dañoo fay.
Dégg nañu waaw. Dëgg la.
Parce que boo xoolee ñiy dem demat dañuy dem mujj jàppe Màkka seen kër. Ba la ñuy def seen kër lañ fay def. C'est que ñiy dem ba biir Ci haram bi di xuloo, dañu fàtte ne Yàlla moo ne fii ak boo xasee dugg ci biir foofu rek, tu es en sécurité.
Ci.
Yàlla moo la ko wax. Ba pare moo la waxaat ne la soo jaamee borom néeg bi, dootoo tiit, dootoo xiif. Est-ce que soo ko gëmee woon noonu, yenn tëll tëll ji dina ko jar?
Ndax dëgg.
Te dafa am loo xam ne gis nga concurrence bi ci yóbbuwante Màkka beeg yooyu, concurrence la. Da ngay gis koo xam ne dina tous les moyens sont bons pour mu yóbbu yaayam Màkka, parce que gis na kee yóbbu na yaayam Màkka. Mais pour lan? Sa yaay bu Yàlla ne day dem Màkka, day dem Màkka.
Dëgg la.
Soo duggoon ci suuf si génnaat te Yàlla ne du dem, du dem. Am na, dégg nga, kii nee na dañ ma may billet Màkka, yëguma, géntuma.
Dëgg la.
Waaw, mais wërsëgu dem Màkka mënta weesu foofu.
Dëgg la.
Amoo paas, amoo yóbbal. Nit ñëw fekk la ngay ne la mu yee la, jox la billet Màkka, jox la yóbbal. Mais kon kay tëll tëll ci jaru ko. Te fii koo fi gis xale bu ndaw yor alal, faalewul ay magam, am na ay darobe yu ko dar naan ko ku man sa ndey tax, ku mënul dara sa ndey tax.
Man boobu may naqadi de.
Te ndey ju jur ñëpp.
Te sax booba yaa ngi koy wax ci benn kër, ci biir kër yaa ngay saagalu ka ñu jiite.
Waaw.
Ndax kon moom la, bu baaxee mooma, bu naqadee mooma. Wax nga léegi saa nga tagg ko, waaye léegi saa itam nga defal ko lu mu xamul.
Man de boo ma fekkee suñu kër ma toog, nga ñëw di tagg sama rakk naan ko ku mën sa ndey tax, ku mënul dara sa ndey Te sama rakk mën sama te man mënuma.
Wax ji dafa fort de.
Damay dem poñe sama yaay ne ko noo def Non, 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 ñaari liggéey lu la ci xiir yow.
Waxal ak kii. Waaw waaw.
Lu tax nga liggéey kii man ma nga liggéey man mënuma.
Dëgg la.
C'est-à-dire dafa am yoo xamante ne yaa ngi koy dugal ci sa néegu ndey. Yaakaar ne da nga yëkkati sa bopp. Yaa ngi toroxal sa bopp.
Ba noppi.
Juddu or la, borom moo koy poli.
Ak ay dëgg. Moo tax léegi saa itam nga foog ne yaa ngaa xas nit, ndekete yaa ngi koy defar.
Da nga koy tagg.
Yaa ngi koy sol jom.
Da nga koy tagg.
Ndeysaan.
Mais Xam nga moo tax xale bu xamul rek, gis nga préparation bi.
Wallaay.
Lu ci ëpp tamit ci parents yi la. Ñoom ñooy xool ki am rek, ñu jox ko bopp. Ki amul mu mel ni moom bokkatul ci kër gi. Bu ñuy diisoo duñ wax ak moom. Lu ñuy def duñ wax ak moom. Su fekkoon ne rakk ji dafa am, bu ñëwee di joxe dama ñu ne ko jox ko sa mag. Dañ nit da nga koy yar.
Hiérarchie dafa baax ci kër.
Nit da nga koy yar.
Dëgg la.
Xam nga mag mu am fulla, mag ju am fulla, lijjantiwul lu rakkamam.
Wallaay dëgg la.
Loo am dalay doy. Gis nga nit am na ay milliards te noppaluwul. Nit amul dara lu dul lu muy xëy di dunde, gën a noppalu ki yor ay milliards.
Am na itam, balaa maa dem régi, mag yu ñàkk kañaan danoo xam ne Yàlla mayu leen. May seen rakk, waaye ñu nga sonn ci rakk ba.
Waaw.
Ña ngay boot, ña ngay tette, ña nga ci ay soxlaam. Te moo ne bu leen neexoon toog ne maa ko mag, maguma.
Wallaay wallaay.
Duñ ko faale, duñ ko safoo, waaye da ngay gis dañuy sax fàtte seen bopp. Parce que am nañu ñàkk ki ñaan.
Waaw, bu leen
Dañuy fàtte seen bopp au profit de leur frère wala de leur sœur.
Torop.
Mais bu leen rakk ji joxee cër, bu la sa rakk joxee cër, Bu la sa rakk joxee cër, xam yow yaay kan, responsabiliser la.
Yàlla Yàlla suturaal leen. Te gis nga, waaw. Waaw. Waaw.
Di nga xam ne kat kii dama ko war a boot, ak lu mu am dama ko war a boot.
Te gis nga li ma ci yokk, Mami Linguère, du xaalis rek a mën. Ndax dañu koy faral di wax fii, mbokk yi, boo tëddee hôpital, nit dana la fa fekk may la 100 000. Nit fekk la fa, raay la, neng nengal la, wax la wax ju neex, ne la Yàlla dana la defal jàmm, dana la defal salaam, léegi nga wér fi. Da ngay xool ndax 100 000 dana faj li wax ju neex boobu di faj.
100 000 da lay 100 000 da lay mujj sax di la xatal.
Gis nga Yàlla nu mu maan. Da nga koy jaay mu jeex, wallaay.
Da lay mujj sax di la xatal.
Boo doon sukuraat sax di nga dem ak xel bu dal, parce que nit ki wax na la wax bu neex, macha Allah.
Xam nga loolu Wolof di wax naan
Nit feebar na, dem ci clinique bi gën a seer ci monde bi.
Dëgg la.
Génn, ñu dugal ko ci cercueil. Nit feebar dem ci dispensaire bii nga xam ne yorul lu dul ay aspirine ak ay Mu wér, génn, rombaat la di dem.
Yàlla defal ko jàmm. Moo tax li ma ci yokk, sunu mbokk yi ñuy seetaan te feebar, ku ci nekk yaa ngi feebar. Ñee ngi naan dañu cancer, ñee ngi naan dañu diabète, ñee ngi naan dañu tension, ñii amee hépatite. Waaye li ñu mën a jàpp rek mooy saa su ne ñu gis koo xam ne dara jotu ko, mu xëy suba teel ñu ne la rob nañ ko. Yow mi dara jot, sante ko sunu borom, xam ne Yàlla la neex. Lii dafa bokk ci sa dund, dafa waroon a bokk ci yow. Amaan na sax bu newul woon ci yow, nga dund leneen loo xam ne feebar bii nga amee moo la koy gënal.
lu gën a Pire feebar ba.
Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Li ñu tiital, Yàlla na nu bañ a tiitalati ci kàttanu sunu borom. Yàlla lu ne mën na ko, te lépp ngëneel la. Buñ ko jàppee noonu rek daa dee noppaliku. Li may def nag, gannaaw dañuy liggéey ànd ak Ami Bamba, muy xale bu yéwén macha Allah ci liggéeyam, dafa mel ni Mariane Siva Diop moom itam, ñu daal dee dem seeti daal mbokk yi li nga xam ne Ami Bamba defal nañu ko. Wax dëgg Yàlla, di ko gërëm, di ko sant. Aywa leen ñu dem.
Dem ba Màkka siyaare ji ku tedd ki, yore sa ay téléphone yu cher, foo tollu di snap ak publier ci Facebook ak ngir bëgg a siiw. Bari na léegi li ñu koy gis ci ujaaj yi nekk Màkka. Loolu nag am na ñu ne ñu koy def bëgg a siiw rek moo leen ci dugal, waaye ku dem ba Màkka am nga leneen lu war a nekk sa bopp lu dul taxaw di snap ak photo di publier ci Facebook.
Màkka boo demee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la yóbbu. Boo demee, lépp li nga xam ne rek moo fa aajowoo ci mbir li si suñu borom sopp ci aji Màkka gi, pour man boo demee loolu nga war a mën a comporté woo, noonu nga war a mën a def. Waaye di sinap di wane ni maa ngi Màkka, loolu taamu woon ko ci Màkka ji.
Bañ demee ba wax Màkk di fa fekk yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, war nañ fa def lu yiw, def fa lu baax.
Waaw, loolu lépp nag fii nag lañ ko commencé. Man Yàlla xam na ni Facebook ak sina baax, man loolu dama kaa sax xamul. Man yaakaar naa bu ñëpp meloon ni man, billaay wallaay, ku dem Màkka di nga tal leneen du dul di ay dem di sina ba xëy def. Xoola, dañuy di indil ay problème rek.
Ñooñu saytaane leen jàpp. Xam nga ku saytaane jàpp ku ne, maanaam lu la neex ngay def. Waaye Yàlla mi nga xamante moom du caaxaan. Booy caaxaan yow say caaxaan, moom mi ngi lay xaar. Kii caaxaan ak kii def dëgg bokkuñu.
Ku am aj nag wala ku amul aj, Yàlla rek moo ko xam. Te bu dellu see ren ba déwén def ab takk seetlu, war naa xam ndax apt na am déetewaay, ndax ku wéet ak sa bopp war a xam li ci yow. Te seytaane nag ku mu bóof ci sa xol yëkkati ko.
Li ci coulisses yëpp kenn mënees koo wax ba mu jeex. Ndoye Bane daal daf noo yab. Nee na wax dëgg Yàlla, ndekete toog suba teel di lekk say côtelette nii la neexee. Sunu àq bu la dalee rek, gëm naa ne assiette côtelette la dana tuuru ci suuf.
Xam nga kon Moom sama ñaan gi ma koy ñaanal.
Waaye itam mu am benn mag buy yaay la, ndeysaan, ndeyu daara, nee na mi ngi rafetlu liggéey bi bu baax a baax a baax a baax, ndax lu ngeen wax ci biir kër yi doyul. Nit ñi nañu nangu ndogalu Yàlla, Eva, ndax Yàlla mooy dogal. Gënaat la ay doom, ndax nit ki daf lay yóbbu Màkka, jaaduwul tey, jaaduwul ëllëg.
Billaay, lu ñaaw la, lu ñaaw a ñaaw.
Mu mel ni sunu wax bi am na ñu mu laal.
Xam nga kon sama góor, ñaan gi ma koy ñaanal, kon xam nga moom ma nga naan ameen.
Waaw.
Xëy di ko lakkale côtelette, bu takkee seet da koy am, ndax day jaar fi ñu ne nii bopp bi te moom bopp bi dafa rëy tam.
Danga maa bëgg a wax ne gars yi am ñett ak ñeent dañuy sagu, waaye newuñu ci jàmm.
Yii, léeg-léeg ñu dem fii ñu ne leen tey, ñu dem fee ñu ne leen tey, ñu ñëw fi jox leen ko ci kanam.
Te yàgg yàgg dañuy dem ca aawo ba nag ni xaw naa dee wala.
Bu ñëwee ne ko yaay, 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 ndey jëkkër yaa fi jiitu woon ba muy metti yow rek la. Ñëw ci ñaareel bi ne ko ba ma la takkee laa ne ci jàmm. Ñetteel bi yow moom fu ma dalloo laay war. Ñeenteel bi.
Ñeenteel bi ñu ne yaa manqué woon ci décor bi.
Yaa tëj bunt yi ba nga dikkee laa nekk ci jàmm.
Booba am na ku nekk ca mbedd ba ñuy xool ku koy remplacer.
Takkoo bi. Ñuy raas ci mbedd.
Yal na nu Yàlla musal.
Xam nga Dafa soxna si.
Bismillah Diop. Ah Baara, waaw.
Mënta ñàkk de.
Mënta.
Takk ci soxna yi mënta ñàkk.
Mënta ñàkk.
Bul fàtte formation Ndoye Bane la de.
Mënta ñàkk.
Mënta ñàkk.
Ñun d'accord nañu, waaye bu ngeen jubalee rek ñu ne ci jàmm.
Ah déet.
Waaw.
Bu mbul bañee rek.
Waaw.
Làmbaay nangu.
Ñun duñ la faale.
Xam nga soxna si.
Xoola, nañ ko dollil, xoola, c'est pas le sujet.
Wallaay.
Waaw kañ nañ ko ne hors sujet la.
Yaay moomu ñëw noonu dafa indi lu am solo.
Dëgg la.
Mooy que am na ci ñoo xamante ne bu seen kër boyee ci événement bu ñëw boy.
Dëgg la.
Man dama mënul d'accord leen li mën nga ne 5 at yi kat sunu kër yëngu na ci benn yoon. Mooy saytaane ñëw wala Yàllaa doon nat suñu bëggante fu mu toll. Nga xam ne lii dafa ñëw, ngeen waxtaanee ko mu jeex. Waaye yéen événement bu ñëw tas seen kër. Événement bu ñëw tas seen famille. Waaye yéen su yàggee xanaa jikkoy xobu garab ngeen yor.
Dëgg.
Yéen su korite gi ñëwee tas seen kër. Bu koor gi ñëwee tas seen kër, ndax da ngeen di berante ndogu yi.
Wallaay dëgg la.
Ndax lan? Maa ko ëpp ndogu, man croissant lay jënd, moom ci mburu boutique bi lay jënd, duñ ko teg ñu ndogoondoo. Su korite gi ñëwee tas seen kër. Bu tabaski gi ñëwee, bu aj màkk gi ñëwee tas seen kër. Bu tabaski gi ñëwee tas seen kër, su màggal ñëwee tas seen kër, su gàmm ñëwee tas seen kër. Waaye yéen boobu famille kañ ngeen di ànd?
Subhanallah.
Kañ ngeen di am dara lu taxaw?
De mukk.
Nañu delloo siwaat xol yi ak xel yi. Da nga ciy gis yaay joo xamante ne day dem Màkka ndax ne lan, sama doom ji moo ma yóbbu, beneen doom ji bu mu ko yëg. Ndax ne yow xëy na jigéen nga, xool nga yaay taaw bi dem nga sëy ak góor goo xamante ne loxoom jotul ginnaawam. Yaa nga ca sa kër di sëy. Ba ñëw yóbbu sa yaay Màkka. Mais xëy na ba ñuy dajale pour yóbbu sa yaay Màkka, dañ ne woon na sa jëkkër cotiser.
Dëgg la.
Sa jëkkër bañu la cotiser, waaye mënul moom itam. Beneen bi ci topp sax mooy wor ma dafa bokkul ci nga jël sa yitte yaay.
Dëgg la.
Teg ko sa jëkkër.
Ah, wax ko.
Su ca defee nag, da caa def.
Wallaay ndeysaan.
Mais bu ca deful bu ko teg, ndax yabeel dafa gaaw. Te gis nga góor ñii ànd ba suulante la ñuy ñaan, mais Yàlla rek xam kañ la tàqalikoo di ñëw. Am na ci góor ñoo xam ne dañ naan la duma la wàcc.
Sëy bi day metti, ñun la du ma la wàcc ndax yow maa la yor, yor sa yaay. Wala yow doo demaa ndax sa yaay maa ko sagal, maa ko yóbbu Màkka, bu toon man sa yaay dina dund ba dee te du dégg Adja.
Cey waay.
Dafa am wax yu ñaaw yoo xamante ne xëy na du ñëpp.
Wallaay.
Mais nit ki daf koy sóoraale bala muy ñëw.
Dëgg rek nga wax.
Man du ma jël sama soxla famille di ko wékk benn góor.
D'accord naa de.
Lu ma ca mën dinaa ko def, lu ma ca mënul sama waa kër muñ ba beneen yoon bu ko Yàlla dogalee muy noonu.
Bu baax, bu baax.
Mais nañu moytu yenn yi.
Doonte jëkkër lu mu la jox nag, Linguère, di nga jël, ndax lii wax dëgg Yàlla loolu nga doon ñaan.
su amee xelum def ko kay neex na.
Waaye fi nga wax nii moo tax xam nga gis nga yaa ngi gis le 8 mars bi passé, ñu wax di wax ci autonomisation des femmes.
Ah.
Jigéen nu mu gën a autonome mu tane ci moom, mu baax ci moom.
Mu gën ci moom.
Ndax tey bu dee ne alalu jëkkër ngay xëccoo, mami, sa fukki morom bu ñu ñëwee bëgg koo xëccoo, mbaa yow di nga gis dara.
Ah.
Te itam dégg naa ne ñoom danoo aay ci boo beesee de.
Lan moo waral Lan moo waral concours enfanté mi?
Boo beesee lu ne mën nga ko am. Xëccoo alal.
Concours enfanté bi.
Noonu laa ko tuddee sax, concours enfanté.
Naa jur rek teg Pour que bu ëllëgee ki si man concours enfanté laa leen di wax.
Man jël naa ko, jël naa terme boobu.
Su ma xoolee sama mbokk bool bool yeeg yeneen, dama naan leen yéen a ngi ci concours enfanté bi. Naa jur ndax bu dee ma ëppale ci ndono mi. Mën naa am yow nga njëkk koo dee.
Non, non.
Lu ko fi jar. Et puis am na ci góor ñoo xam ne seen alal, alalu bayti maan la, bala ñoo dee wasaare lépp.
Dëgg la.
Beneen bi ci des mooy gis nga am na ci góor ñoo xam ne fekk ñi ngi yor sa teraanga di la xor ñooñal, di xor ñooñal sa famille.
Waaw, pour lan góor gi njëkk a dee?
Jaru ko fi.
Linguère, am na itam ba tey bu nu waxee ci am-am yi ci biir kër yi. Eva Tra tey du gëm Yàlla ndax xamul ne su kay faa la ko ëppale. Sa wujju peccar go ñëw. Ñu ne ñu ngee dem Màkka, goro ngi dem Màkka. Mu ñëw indi teraanga. Wala goro jóge na Màkka, mu ñëw indi teraanga. Nga xool ko, bëggoo koo gis, lu ne lu ñaaw di nga ko waxal ndax rek moom dafa def teraanga. Ki def teraanga mën ko def ko, waay waay ngir Yàlla toppal ci gannaawam. Li ma naan ku ma ëppale daal na nga ma may. Boo ma mayul itam maa ngi lay ñaanal Yàlla boo ñàkk te Yàlla na ma Yàlla may. Mais mami, kër yi léegi saay ni ma koy waxee dafay di xumb ci yooyu mbir.
Ne Yàlla
Ah, nga gis ñaari frère yu mujj jaxasoo lépp ci yoonu Màkka, ndax diw jabaram teraanga bii la defoon, diw jabaram deful teraanga. Xeebante ma Linguère, xeebante fa lay teg sama loxo. Xeebante yi ci diggante yi nan ko bàyyi.
Xeebel bee Xeebel bee indi lépp. Xanaa xamoo ne am na ci jéeg joo xamante ne dama la ko wax fi barki démb. Ñoo xam ne lekkatuñu, naanatuñu, tëddatuñu, nelawatuñu.
Waxati ko. Waxati ko de. Dëgg la.
Ndax seen goro ngay dem Màkka. Wóor na leen ni ci tàggatoo bi war nañoo joxe enveloppe bu duun. Bu dellu see yëre ba muy sol bëgg nañ koo ñaw, bëgg nañoo jënd kol. Ndax seen wujju dina ko def, wala seen wujju peccorgo dina ko def.
Bu baax.
Mais tamit am na ci nag jéeg joo xamante ne gëm nañu Yàlla. Duñu ko wuuti ci càmmiñu yaama neex.
Dëgg la.
Duñu toñ toñal seen jëkkër pour am ko. Duñu jaay seen gennu ceen ga ñuy sagoo.
Dëgg la.
Waaye dañ leen te dul bàyyi ci seen jàmm. Ndax am na njëkkeel fermé ñemme noppi tëstan waa ba jiibe taskatu kër bu nekk ci biir kër gi.
Déedéet, mami, mami, ñëpp xam nañ ma, xam nañ sama digganteeg yow.
Ma ci ñëwaat de.
Pause, pause. Njëkkeel fermé ñeent.
Noppi tëstan waa ba jiiba taskatu kër boo xamante ne.
Dàqati naa la. Taskatu kër ba.
Merci.
Mbaa du créé da leen di wër.
Non,
De dellu si ni nga ko doon waxee na lew.
Fermé ñemme noppi tëstan waa ba jiiba raaja buuja taskatu kër wengare bu mag.
Tu m'as tué. Waaw, waaye njëkkee loolu nu muy mel? Mbaa du day ñaaw? Yàlla daf koy bind mu ñaaw.
Non, mais même su juddoo woonub taar, jikko jaa ko ñaawal.
Ci
day far bon, di wëngal wëngali nag ne ku këfaloo juróom-ñeenti sëri rabal. Nekk ci biir kër gi nag woo ki indi teraanga ji. Yaa fi toj de. Ci xam nga ne yaa fi ne. Boo ko gisee nag su ma
Gros plan ci kanamu mami bi. Xam nga ne da waxal, waxal.
Su ma kii woo nag comme ku di woo kenkaay yéen. Yaa fi ne de. Yëg nga ne toj nga fi. Ah, nii la ku ko mën day karawaase. Dóor nga jeeg gi, gisoo leen ñuy ñaq te mu sedd.
Ci Yàlla.
Gisoo leen fa ñu toog.
Boo demee kenn ñaqul.
nañ leen bàyyi ci taatu garab Non, moo leen di ñaqal, moom moo ñaq.
Daa bëgg lu la neex.
Ndax moom dina wax ba làmmiñam booy te du ko tax a am la ko neex.
Wax ma nag Yàlla bu mu taseeg jeegu maa tey ci kër doo ma laaj. Li ma naan daam tortue, xam nga ci aawa yi nga koy gis. Da ngay gis aawa bu sëy ba dugg boîte vocale.
Billahi.
Bi mu dalee ci kër gi kenn ñëwagul. Coono àdduna jàpp ka. Mu xam kër gi biir ak biti. Boo dikkee nag yow ñu lay jay du la faale. Liñ naan kii kopp la yëgul liw.
Non, day
Xam nga léeg-léeg nit mën na toog sañse ba rafet, ñu koy tagg du buuse ndax fit wi dalul. Ndax li tax ñu koy tagg fa mu ko jële, prêt banque la def wala am na loo xam daal def na ko.
Yow tam Dama lay riwaan, dama lay dellu si.
Yaay ngand de.
Maanaam nit a ngi jeeg a ngi toog ci biir jeeg.
Ñu ngi koy tagg de.
Nu ngi koy tagg xel ba dalu.
Yaa fi ne. Toj nga fi. Waaye moom ci intérieurement xam na ne tojul fenn.
Xel mi dalul.
Ci Yàlla.
Parce que xelam dalul. Parce que mi ngi xalaat suba suturaam xaweeku.
Dëgg la.
Mën nañu ñëw jël si salon ba nekk ca néeg.
Ay waay, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Mën nañu ñëw saisir ko, mën nañu ñëw toroxal ko ci Parce que lu tax bëggoon a sagoo ci benn bis.
Bu baax. Ci
Ci loo xam ne amu ko.
Sagu sagu.
Gis nga nit, bari na jigéen ñoo xam ne tey seen jëkkër perte na kër gam amoon. Te ci ñoom la.
Su baana ma boobu
Am na fi ñoo xam ne sàcc nañ seen kayitu këru jëkkër, dem tayle ko banque, leb ci xaalis pour rek ne Non, pour ne rek sama morom dañuy dem Siin di daaneel conteneur, damay dem Siin, te yow xamoo business, mosoo ci dugg.
ngir ay caprice su jigéen. Xoolal réalité.
Sama borom dañuy dem Màkka di jaay, dama war a dem jaay. Nga dem, xamoo business, dugg ci loo xam ba nga ko yóbboo doxul. Sa borom kër du def lu dul toog benn jour ñu ñëw na ko indil ko, won ko ne kayitu këram dañ ko tayle woon banque. C'est que dafa am yoo xam ne mooy li ma wax, Màkka dañ ko def luxe, defatuñ ko jaamu Yàlla. Nit nag su fekkee ne lii dafa, par exemple tey mi ngi mel ni ñu noddu ngay dem di julli ji. Daf la war.
Daf la war de.
Daf la war. Mais bu fekkee ne yow da nga ko def luxe ba boo ñibbisee changé na nga doon solo, changé na nga doon waxee, changé na ngay doxe, buñ la newul ajaa nga mer, buñ la newul alaaji nga mer.
Wallaay.
Mais oustaz Seydou Socé ñaata yoon dem Màkka da nga man du ma dégg ñu noog alaaji, oustaz lañ ko.
Dëgg la.
Ah, yow bii daanaka dégguma la ñun la alaaji i ñun la ajaa Eva lañ lay wax.
Wallaay.
C'est que te pourtant dérangé wu la.
Dëgg la.
C'est que nit ki li ngay gën a ñi ci des. Sooy sangu doo ko dindi.
Dëgg la.
Déedéet.
Sooy tëdd doo ko dindi.
Dëgg la.
Foo nekk day nekk yow mooy sa jikko.
Dëgg la.
Nit nag liñ naan jikko boo tukkee day taxaw ci buntu kër bi xaar la. Soo yàggee tut mu ñëw ci buntu néeg bi, soo yàggee mu fekk si la. Parce que nit toujours na mu mel, bu demee fa muy dem daf koy wone.
Dëgg la.
Mus na am benn histoire bu am ku ñëw ci Ndoye Bane dëkk ko nettali ci affaire u Màkka. Nee na ko man ku jigéen de maa dem ba Màkka, buuxante naa ba ci kaaba gi, mais bu ma ciy teg sama loxo kaaba gi day mel day topp, mun maa fexe ba laal ko. Te nee na man maa ngi koy gis, mais nit ñi kenn mënu ko gis. Mu ñëw di jooy ci kanamu Ndoye Bane naan ko nan laay def. Te pourtant wax na ko li mu def, moom wax na li mu def ba loolu dal ko. Wax na ko li yi bon yi mu def, yu bon yu baree bari yu mu def, te ñam ko def dee nañu.
Laa ilaha Muhammad.
Subhanallah.
Nee na man mu ne ko man maa dem ba Màkka, jigéen de, su ma buuxantee ba ci kaaba, bu ma ci bëggee teg sama loxo kaaba gi day topp, mun maa fexe ba laal ko. Mu ne ko sama aj eggalew ma ko ci ay bon bon yu mu def, te moom moo ñëw nettali wax ko Ndoye Bane.
Ay waay, Yàlla na nu Yàlla musal ci def lu bon.
Yàlla nañu Yàlla sàmm.
Et puis pendant qu'on a
Jëkkëram la ko def. Pare pour bañ goro bi wax, mu dem tëj. Nee na dama dem di tëj sama gémmiñu goro ba far mu jaare fa muuma, mënatu la wax far.
Kooku daa mu fit waaye jartoon muy dem Màkka.
Xoolal, nee na ma kon ne yor alal di ci liggéey ba alal ja bari lool. Nee na ma góorgóor dem Màkka, nee na bu ma munumaa fexe ba laal kaaba gi.
Fii la bët yem.
Mais est-ce que loolu jar na ko?
Jaru ko de.
Léegi yaa ngi yor alal mu lay lakk. Boo génnee sañse ñu naan la Eva, Eva, fekk Eva moom leer na ko ne moom intérieurement xelam dalul.
Ci Yàlla. Eva la ko Te li ma naan bi man sunu conscience moo nu sonal.
Xam nga.
Ñun ñëpp nag.
Te conscience nag juge la de avant ngay def.
Li maam Cheikh Tidiane Sy Maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum doon wax, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Non, conseil la avant ngay def. Mais juge la boo defee ba pare.
Amiin.
Nee na ku ne xam nga li nga bonle.
Waaw.
Danga koo waxut.
Mooy tax nee na conscience, moom sax moo ko wax, nee na conscience conseiller la avant l'acte, mais juge la après l'acte, parce que nee na balaa ngay def dina la ne bul def, lii baaxul, lii baax, bul def.
Wallaay.
Nee na boo defee pare commencé mun la waxoon naa la bul def de, yaa ko def nag. Kon nag dafa am loo xam ne nit ki fa nga war a defaroo, mais boo fa yàqoo fooy defarooti?
Fenn.
Ndeysaan.
Soo demee ba Màkka war faa defaroo.
Dëgg la.
Ñëw, mais ñun sax olof daf ko lépp, Màkka changé wul jikko, mais tur la changé.
Boo baaxee mu gën la ko yokkal. Mu mel ni wallaay.
Su fekkee yow avant ngay dem Màkka, préparation bi nga war a doon bi lan, xam nga ñun problème bi ñu njëkk a am mooy pour ñun mami mi bu nekkee jeune fille du dem Màkka.
Moo di ban? Waaw.
Dafa war a dem ba kii rek. Xam nga Waaw, nekk mère.
Ba nekk mère.
Mais nit ki day nekk di mandi di def lu ko neex. Ne damay bàyyi ba dem Màkka bàyyi ko. Boo demee doo ba dara. Da ngay jël conseil kii commencé waat ci.
Tey.
Mun loo nekk ci benn affaire, nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci.
Ba sa yaram
Dëgg la.
Mooy mi nga Mooy des fois nga gis koor gi buy ñëw, ñu ne nañu def suñu dernier jour ba suba la koor gi, suba la koor nga toj dëkk bi yépp.
làmbi ci.
Mel ni kuy enterré benn vie antérieure.
Nga xam ne même buñ nee suba la koor gi, 5 heures du matin nga tëdd naa fi la woo sax ba matu jour boobu.
Tey.
Moo tax bu ñu demee tuuti la ñu bawoon, bu koor gi demee 15 jours ñu delluwaat ci.
Delluwaat ca.
Est-ce que Dëgg.
Parce que dañ si jëloon congé. Kon nag ki nga xam ne bi dafa bàyyi ba ne damay dem Màkka, bàyyi naa lii, bàyyi naa lee, bàyyi Bàyyi naa le suñu jógee Màkka, loolu day jël conseil ay semaine wala ay weer wala ay année bu mu commencé waat ko. Parce que du préparé wul boppam.
Dégg naa jikko moom itam du la may dara. Mami, dikkal ci jikko.
Da lay sëkkatal. Nee nañ boo wàccee ci kër da ngay woo sa jikko. Boo amee jikko ju bon da nga ko naan: gis nga nag, tàmm nga dëkk bu ma dem nga toroxal ma. Kër gu ma dugg nga wàññi sama sutura. Dijul fii ci buntu kër gi, xaar ma ma ñëw. Mun la d'accord. Nga dugg ci biir kër gi, nuyoo jàmm sante, fas yéene yendu. Mu bàyyi la ñu dalal la. Nga naan sa kafe, xaar sa ceebu jën mu ñëw nga lekk. Boo fa naree xaar njogonal, mu fëgg bunt bi. Ne la: yaa ma fi bàyyi woon de, añ nga ma gore. Yaa ngi njoganiku, maa ngi lay xaar. Génnal mbaa ma dugg. Nga ne ko toogal xaar ma ma ñëw. Boo fa reeree mu fëggaat. Ne la añ nga njoganiku reer bàyyi ma.
Wallaay.
Gis nga boo bëggee nax sa bopp, toogaat fa di nëbb sa jikko, booy ndékki bi ak moom ay bokk taabul ji. Mu def loola nag toj-toj woo xamante ne nii doo ko mën a nettali.
Dëgg la.
C'est-à-dire nit ki dafa war di préparer boppam ci lu mu jëm lu nekk.
Bu baax.
Mooy di waajal sa bopp.
Dëgg la.
Man kat dem naa ba dund naa at yii. Waa man am na ku ma dëkkaloon ci koñ bi. Dundul sax at yu toll ne yi ma dund te faatu na.
Dëgg la.
Te pourtant li ko rey moo may rey man mii.
Wallaay, wallaay.
Parce que am natt ma ñëw mu teggi dem. Sama bos dina mës a ñëw. Wala nga ne man mii dund naa at yi ma dund, est-ce que dinaa dundaat lu ni toll? Kon nag naa commencé di yar sama bopp. Naa commencé nag di démonter samay pièces yu bon benn par benn. Di def samay pièces de rechange yu baax. Di monter waat benn par benn.
Ndeysaan, sama xel
Mais bëgg ci saxañ rek.
Xel day dem ci sunu maam, sunu baay Ibou Sakho, yal na Yàlla yokk leeram, Yàlla yërëm ko. Mës naa di déglu ci xisa muy wax, nee na buñ la mayee soxna koo xam ne dafa faatu, buñ la mayee benn veuve, nga toog bëccëg bi neex, guddi gi neex, mu joñal lay ganaar, li ca war yépp mu def ko. Nee na boo xëyee suba teel, kenn warul la jiitu ca jàkk ja.
Déedéet.
Ndax xam nga ne li yóbbu ka doon denc ba mu mujj yow tàbbi say loxo, xam nga ne du la fi bàyyi.
Billaay du la fi bàyyi.
Kon na nga jubal rek.
Waaye nag Booba nag ngay gën a def nag lu safaanu boo xefee.
na nga jubal.
Ndax Ndoy Baan nee na la, Ndoy Baan nee na la veuve bi day ànd ak yow di jëw jëkkër ja faatu.
Mbaa danga naan sa wërsëg la.
Nga tëdd ci lal bi, mu naan la lal bi de Naan la non, sama maître la, xam nga.
Yaa fi tudd Ndoy Baan.
Naan la lal bi de ni nga ci tëddee gën a rafet ki ko daajoon ni mu ci doon tëddee.
Climatiseur bi jëlee ko fa mu ne, ki xamul dara.
Yow clim bi moom Alaaji fii mu ko defoon daf may corandeer.
Photo bi ndokk Yàlla ba cadre ba yàqoo.
Photo bi ñu koy dëpp.
Jëlal ma ki ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Astafurlah. Bisimila mbokk mi.
Soxna Eva.
Naam.
Na nga def?
Maa ngi sant Yàlla di kontaan ci sa woote.
Waaw, xaaral ma jox la soxna Fatou.
Eh, ndeysaan, macha Allah.
Salaamaaleykum.
Soxna Daba.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimila. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Eva Tra sama doom.
Naam, yaa booy si.
Sëtu sëñ Babacar.
Ah, macha Allah, kontaan nañu lool.
Ak mami Linguère Diop.
Ah, jërëjëf si.
Si Malick, ñu ngi lay ziar.
Ah, kontaan nañu.
Man namm naa leen.
Waaye borom ñaan yu neex yi ñoo la raw waaye.
Ay waay, neex na ba dee.
Man daal sama xel yëpp a ngi ci yéen. Démb li ma metti mooy démb dama bëggoon a dugg. Ci diggante bi ma demoon Tiwaawan doon ziyaare ji.
Dëgg la.
Ndeysaan, ba fàtte woo ñu ci ñaan.
Dëgg la.
Waaye duma leen fàtte, yéenay sama doom di sama soppe.
Xam nañ loolu.
Naka papa Serigne Bay?
Papa Serigne Bay mi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar.
Ah, ne ko namm nañu ko, ziyaaral nu ko, kontaan nañu tey.
Ñun ñoo gën a kontaan, ñoo gën a kontaan. Ñun daal li ngi leen di ñaanal.
Amin ya rabbal alamin.
Gudd fan gu ànd ak wér.
Amin si Malick.
Yal na leen Yàlla sàmmal boppam.
Amin si, amin si.
Yokk sutura bi ak sag bi.
Amin yaay.
Lépp loo ngeen dugg, yàlla na ci suñu borom ànd ak yéen ci barke laa ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa Ak suñu barke maam yi ci Sénégal yépp nag, bàyyiwuñu benn maam.
sallam. Amin waay si. Ndeysaan, wallaay. Amin.
Suñu baay yépp ak suñu mag ñi dem yépp, ñu ngi ñaan Yàlla yokk seen leer, taas ñu ci seen barke.
Amin si.
Waaye dégg nañu seen waxtaan, ñi ngi am kontaante bu baax.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal lépp loo xam ne soxla ngeen ko, yàlla na leen ko suñu borom defal.
Amin si Malick.
Macha Allah.
Te ngeen jëriñoo ko nag.
Amin amin.
Amin si.
Lépp loo ngeen yóotu, yàlla na ngeen ci jot seen jëriñoo ko. Bu dee lu ñuy ràppal, yàlla na ngeen ko ràppal ci barke Seydul Wujudi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin sunu yaay.
Kontaan nañu ci yéen bu baax, ñu ngi kontaan.
Wallaay.
Kontaan nañu. Maa ngi nuyu tamit Pape Mokhtar Diagne ak sama waa kër yi, maa ngi leen di fóon bu baax.
Ñoo gën a
Sama jabar jooju nga xam ne jabar ju baax ci njëkkeem, di ma teral, di ma toppatoo.
Ay waay, kontaan nañu.
Teg ma palaasu yaay, teg ma palaasu yaay. Soppal ma sa bopp. Eva, li nga bëgg yaa ko xam, yàlla na la ko Yàlla defal.
Amin si Malick.
Amin si Malick.
Baba Makki nag mi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara moom it.
Baaba, nu ngi koy ziyaara bu baax a baax a baax.
Waaw, mi ngi leen di nuyu, di leen ñaanal, mi ngi leen di ñaanal.
Ni ko kontaan nañu.
Amin si, amin.
Wallaay, wallaay.
Seydi Tall, kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax.
Wallaay, wallaay. Ndoy Baan tamit ñu ngi koy nuyu bu baax.
Sa xarit.
Mi ngi lay fay.
Maa ngi leen di fóon nag bu baax, yaak mami.
Jërëjëf.
Wallaay si Malick, sunu xol sedd na.
ndeysaan, macha Allah.
Maa ngi nuyu bokki Touba yëpp, Diop.
Ndeysaan.
Ñi ngi lay fay si Malick.
Ak sama goro bi, maa ngi nuyu sama goro bi moom it.
Ñi ngi lay fay si Malick, ñi ngi lay fay.
Jërëjëf, kontaan naa, maa ngi leen di fóon.
Suñu xol sedd na.
Xaaral ma jox la soxna Daba Kébé.
Ndeysaan, kontaan nañu tey.
Allo, soxna Daba.
Waaw.
Allo, soxna Daba.
Waaw, maaleykum.
Ah, Kébé, kontaan nañu waay, sunu xarit bi.
Waaw, soxna Mami, soxna Eva, sama xarit yi, na ngeen def?
Mu ngi sant Yàlla bu baax.
Soxna Alimatu Si mi ngi leen di nuyu.
Ñu ngi koy ziyaara.
Man nag, xam naa crédit bi sax dañu yàgg ci ligne bi, waaye thème bi ngeen nekk ci Màkka ji dafa am solo torop torop.
Jërëjëf.
Ma bëgg, am na fu ngeen duggoon barki démb daal, dama koy faral di wax mbokku jigéen yi.
Dellu si ci, dellu si ci.
Moo di ci jëw bi, jëw bi.
Waaw.
Waaw, ñu bàyyi xel sunu làmmiñ yi. Maam El Hadj Malick Sy nee na, ku ko moytu ndikuwul bis bi nuy fay jaam ñi ay jooy ngay dajeel.
Billaay, ndax moom doo dese dara.
Waaw, ndax daal nit dem ba Màkka, nit ki sori la nga yore deram daal, nan koy bàyyi xel bu baax a baax ca der yi daal dafay nangu yiwu jàmbur yi.
Wallaay.
Waaw, dégg naa leen démb ngeen indi ci thème yu am solo, ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Kébé.
Ñuy dénk tamit jigéen ñi bu nu ñëwee nganale yi daal, farata bi mooy dem Màkka, nganale daal moom du dara.
Dëgg la.
Waaw, nañ ci bàyyi xel ku jóge ci yonent bi nag loo ko terale baax na, waaye ñu def lu nu man.
Dëgg la.
Waaw, ca nu jaamu Yàlla foofa tamit, xam ni nuy jaamoo borom bi. Dem ba Màkka rek nga visité ñibbi si Sénégal ne aji naa. Te soxna Mami, nit ki bala muy dem Màkka sax lan ko war di wax alaaji wala al aja. Waaye nga ñëw ku la ko waxul nga mer.
Da ngay mer de.
Te la nga war a def foofa defoo ko. Nañ ci bàyyi xel.
Macha Allah.
Waaw, jërë leen jëf, yal na Yàlla fay leen. Di sant nag soxna Faat Si Abdou bu baax a baax, di ko ñaanal.
Wallaay.
Waaw, di ko ñaanal lu mu bëgg rek, yal na ko Yàlla defal, di ziyaare borom këram.
Wallaay ndeysaan.
Chérif Macky Tall.
Macha Allah.
Waaw, ak famille maam Cheikh Omar Foutiyou Tall yëpp. Jërë leen jëf. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha Allah, soxna Daba Kebe. Kontaan nañu lool woote bi. Waaw, mu mel ni tey nag woote gi itam bokk na ci lu nu neex lool.
Déet, bi moom moo doon final Parce que xam nga soxna Faat Si moom.
ñu baax woote nañu. Dëgg la.
Heure boo ko tuddee man la borom ñaan yu neex yi.
Wallaay.
Ndax neewul yaay soxnaam rek mu di la ñaanal bàyyi ma.
Déedéet.
Waaye xam nga man maak moom nee naa la dafa am kóllëre, moom ñoom dañu fonk kóllëre.
Dëgg la.
Ndax man dama waa kër Maam Abdou Aziz dama leen di xool ngir jëmmi Cheikh Abdou Lahad.
Macha Allah.
Ñoom ñu di ma xoolee loolu.
Dëgg la.
Moom nag moom mu ñëw rawati ci heure bu la waxee ak yow ñaanal la rek.
Dëgg la.
Yóbbante na la sama ñaan te dina ma daal di woo ca saa si ñaanal ma.
Bu baax.
Kon moom si dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na gudd fan te wér.
Amiin yaa rabbi.
Te barkeb maamam yëpp Yàlla bu ko ci kenn ëppale. Li ñuy séddale ci si lu ci baax lépp Yàlla bu ko ci kenn ëppale.
Amiin.
Waaye soxna Daba Kebe mi ànd ak moom ci woote bi nag, moom itam day ku ñuy topp ci li ñuy def.
Ak ay dëgg.
Te di ñu fàttali fu ñu toll.
Dëgg la.
Mooy loo waxtaanee ci zaahir moom dina la ca wax ci diine ja.
Dëgg la.
La nga xamante ne moo ca nekk te loolu yëpp Yéwén la.
Te du nu gëj a woo.
Ndax yéwén ci sa xam-xam moo gën a jafe. Zeyda Absa Fall bi nekk Sen TV, di nekk ak Mama Gagne Siri Gueye. Moom it ndeysaan mi ngi rafetlu waxtaan bi di ñu sant lu baree bare.
Dëgg la.
Ñoom daal kenn mënu leen a fay. Jigéen ñu sell ñii.
Zeyda mi nekk Gagne Siri.
Waaw.
Te gisal Gagne Siri moo tax ma ni bu nu yóbboo rek jàppante, ndax jàppante ci la taar gi ne, ci la mbaax di yokku.
Wallaay.
Gagne Siri moomu ngay tudd itam ndeysaan, bu du toog ca télé ba wax ba noppi te tudd ma. Moom Baye Ndiaye loo Ndiaye.
Dëgg la.
Nit ñi dañu may woo di ma ko yëgal. Ma ni ndeysaan léegi saay ma gëj leen a gis. Waaye muy lu rafet. Ki woote nag séegi dañu léegi ki woote léegi, Ajaratu Fat Si Dabaax, dañu koy bàyyeek Yàlla.
Dëgg la.
Macha Allah, ndax dafay sunu yaay, di sunu xarit, di sunu njëkke. Bu ko defee bu nu wéetee, ma ni ko man bu nu tëddee ca lalam di waxtaan, ma ni ko xoola, doo sama njëkke, sama yaay nga. Mu ne ma moo ma faf gënal.
Wallaay ndeysaan.
Moo ma faf gënal. Li ci des moom jarta wax ci télé, Yàlla xam na. Ñu ngee ñaan Yàlla mu lafal ñu cat, macha Allah. Diggante bu ci ne bu waay soppee waay, Yàlla na Yàlla rafetal ko.
Amiin.
Dindi ci lépp loo xam ne rek bu dikkee yàqute dikk.
Amiin,
Yàlla mën na ko, lu nu gën a rafetal mu gën noo jàppale. Mami, damay wax ma ni tey jii bu ma namoon a bon nga namm bon, dootu du ko mën. Xam nga li tax duñu ko mën? Ndax ñu ngee toog di wax le monde entier.
Wallaay.
Du ñu defar.
Wallaay.
Du ñu déglu. Kon ñun sant Yàlla la. Ñu nekk di liggéey ci télé. Yow mi chance la ci yow. Yàlla bu la bëggee dafa lay jël teg la ci mbir moo xam ne dootoo mën a en arrière. Da ngay jubal rek.
Da ngay jubal rek.
Da ngay jubal rek.
Da ngay jubal rek.
Tabaarakàlla, macha Allah.
Day dem ba yar bi nga jël pour yar nit ñi.
Dëgg la.
Yar boobu moom moo lay yar yow.
Da lay yar.
Sama benn xarit ab jàngkat la, jàngkatu xasida.
Aha.
Boobu ay jeune lañ, ay xale. Ma ne ko mais lu tax du bu ñuy dem soirée doo dem? Mu ne munuma dajale maire yeeg paa yi ci tànt bi.
Ci
Jooyloo leen, ñu yëkkat seen alal jox ma, suba ma romb leen baraay ne damay baale.
Waaw. Mënoo ñu lay séen ci minbar ba di la séen ca boîte.
Lool la ma wax ci boppam.
Wallaay.
Ne ma Loolu moo tax moom mu bàyyi.
Billaay ndeysaan.
Kon nit ki day dem ba yow, am na jikko yoo xam ne munoo di ko waxtaane, di ko wax nit ñi. Donte yëg nga ne mi ngi ci yow, mais waxtaan boobu nga koy wax nit ñi mooy dem ba faxas ko ci yow.
Wallaay.
Parce que da ngay dem ba rusati koo def.
Macha Allah.
Parce que munoo di ko wax nit ñi nañ ko moytu, nañ ko bàyyi, te bu subaa ñu gis la ci. Kon day mel ni la ngay wax nit ñi ak li ne ci yow du benn.
Wallaay.
Yow da ngay dem ba yow da ngay jombale sa bopp yenn yi ñu la ciy gisati wala ñu la ciy fekk.
Wallaay dëgg la. Yàlla na nu baax baax lu ba baax.
Amiin.
Li ma naan xoolal Yàlla nu mu justé mami, foo mësa seen kuy def yëfi patron, di nekk nekk lu patron, Yàlla da kay daal di def patron. Da ngay màgg ne moo ne ba nu nekkee xale yëfi patron rek a ko neexoon. Kon nanu baax baax lu ba far baax.
Mais xam nga Xam nga Yàlla bi mu tegee jalam yi ba pare, dane sama jaam ñi ma xool ci ku gën a am fulla, ma jox ko nar bu rëy.
Mën naa ne.
Ki xëy bokk association maa lànk tekkee ma ñorul. Lekk waaw waaw, liggéey déedéet, ay nelawkaay fu baraada ba tàngee. Bëccëg gu nekk Yàlla jox ko 225 yu mu jëndee njëgu baraada bi.
Macha Allah.
Mooy lim ciy tàngal. Waaye ki xëy tey takku taxaw ne man damay daaj milliard laa bëgg. Suba gu xëyee Yàlla may ko milliard.
Wallaay mami.
Yéen ñi dem Màkka, Yàlla na leen Yàlla yóbbu ak jàmm, Yàlla delloo si leen ak jàmm. Apulaay, bàyyi li ngay def yow itam, bul suruxlu.
Mu may la nga tàggoo ci jàmm.
Yàlla delloo si waat leen ak jàmm ak salaam. Ñu ñëw fekkaat fi jàmm. Lépp luñ ciy mën di def daal, nañ ko def ci teey ak dal, te ku nekk def li nga mën. Te xam ne Màkka ji day weesu te du tee àdduna bi continuer di dox. Yenn yi nag boo koy yëkkati di ko def ngir toroxal sab nawle, na la wóor ne bis dina ñëw loxo dina dem gémmiñ te du yóbbaale tib.
Wallaay, wallaay.
Sama yaay ji ma jaay sama sant wi nag moo génn fii.
Nu ngi koy fóon léegi, bi ma jël mooy fóon fóon. Am na ku doon ne fóon bu pata pouf, ndeysaan.
Dafa am sànq, dafa am sànq wax Pape Samba Thiam ne ko Damay ragal ne buñ la tegee ci jaag sax di nga jékki-jékki ne jigéen.
Waaw. Ñu ngi ziyaara ëtti Seydi Hadj Malick yëpp, macha Allah. Ëttu maam Cheikh Tidiane Sy, nu ngi leen di nuyu bu baax a baax, waaye tam dugg Touba, Sëriñ Touba Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké ak njabootam yëpp. Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Waa kër maam bu Kunta, nu ngi leen di ziyaar. Waa kër Cheikh na Cheikh Sadi bu itam du nu leen fàtte mukk mukk mukk, fàttewuñu kenn, fàttewuñu kenn. Ñu ngi nuyu itam waa Saloum yi, Mami Linguère, Cheikh Al Khalifa Maam Baye Niass.
Wallaay.
Ñu ngi nuyu waa ëttam yëpp. Ñu ngi leen di baluwaat àq, ndax léegi saay nit dana waxtaan foog ne mi ngi wax lu neex nit yi, ndekete yoo wax na ci lu xaw a xol.
Wallaay, wax na lu gaañ.
Bu nu dalee na ngeen nu baal àq, ndax ñun li nu neex wax dëgg Yàlla bu doon sunu sago jàmm rek ngeen di dégg mu jóge ci ñun. Waaye bu ngeen nu ñaanalee rek, bu soobee Yàlla mbir yi dana gën a jub. Yàlla mën na ko, Yàlla na nu Yàlla jubóole lu mu nu jubóole Doyul, macha Allah.
Amiin, amiin.
Sénégal benn bopp la, kenn mënees koo xar ñaar. Monseigneur Benjamin Ndiaye dafay wax nee na fu cofeel ne Yàllaa ngi fa, kon boog Yàlla na cofeel yàgg am suñu diggante.
Amiin, amiin.
Ndax Yàlla yàgg suñu diggante. May remercier bu baax a baax waa Bamanan Style, ndax ñoom itam wax dëgg Yàlla ñoo ma defaral mbubu mi tuddee ko mine de rien, grand mbubu mine de rien. Mimi Traoré moo koy wax ak Aïcha Traoré. Kon maa ngi leen di remercier bu baax a baax. Ña nga nekk ci 33 821 64 72. Waaye nag joyeux anniversaire à Mati Ndiaye. Mati Ndiaye, équipe bu Wareef ànd ak Ndoye Bane ñoo lay wax joyeux anniversaire. Miss Aziz Ndiaye, famille Ndiayeen boobu, yal na Yàlla defal leen jàmm. Nu daal di nga ni nga ni Mun na madame Lo.
Madame Lo, mun naa madame Lo. Anniversaire am suba la.
Anniversaire am suba la, par anticipation.
Ndeysaan.
Joyeux anniversaire mun na madame Lo. Képp ku muy sa anniversaire, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam. Apoulaye, tu es le meilleur des réalisateurs, yaa ma gënal Gelowaar Thiam. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, di gërëm équipe technique bi yëpp, macha Allah. Ñu leen di jox rendez-vous altine bu neexee sunu borom. En attendant Eva Tra gën a tane njaayee ni bàyyi ko. Moo tax àdduna nanu lépp def ree rek, bu ko defee dara du diis, incha Allahu taala. Bu leen nu fàtte ci ñaan. Jërë ngeen jëf.